Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Bismillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan borom bi tabaraka wa taala dafa ñu tawfiq te defal leen ko, di ko ñaan itam mu saxal ñu ci njub gi mu gërëm, te mooy njub gi mu joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, fii ci daara ji tey dañu am benn débat boo xam ni dafa dox ci diggante Cheikh Khalifa Mboup ak Cheikh Omar Diallo. Ñu war a waxtaane ci téere boobu nga xam ni moom la ñu wax Taqdisul Ashxaas fil Fikru Suufi, ki ko bind di al cheikh al docteur Mouhammad Ahmad Loox, xafidahu llah wa raa. Téere boobu nag ñu war koo waxtaane, sottante ci xalaat. Bu ko defee mi ngi dox ci diggante Cheikh Khalifa ak Cheikh Omar Diallo. Xanaa di leen bàyyiloo xel ñoom ñaan ñëpp, comme niñ ko waxee woon, li nga xam ni moom lañ chartante ci biir débat bi: Bu fi kàddu goo xamante ni du ñagas génne di jëm ci benn kilifa ci kilifa yi, kooku dañ ko fiy tere. Bu kenn yëkkati itam kàddu gu ñaaw jëmale ko ci sa morom. Te jàpp naa ni xëy na loolu man maa koy wax nii pour ñu watandi ko, mais jàpp naa ni ñoom ñaar xanaa kenn du def lu mel noonu jëme ko ci sa morom. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñun nag amuñu dara luñ ci commentaire wala luñ ciy wax, dañuy bokk ànd ñun ñëpp déglu leen. Bu ko defee ñi am xel am nañ xel. Bu ko defee ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu xel yu ubbeeku, xalaat yu ubbeeku. Bu ko defee ñu seet, ñu xool, déglu li nga xam ne moo dëppoo ak dëgg, ñu jël ko dem jëfe ji ko. Kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Kon ñu déglu leen incha allahu taala. Barakallahu fiikum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nekk ci Alxaqul Mubin di Seydi Ali Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbokk mi ngi ñu boole ci majmua bi, defe naa Omar Diallo nga wax, moom la tudd, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam naa di ñëw rek ci li tax ñu ubbi majmua bi, te taqdisul ashxaas fi fikru suufi nekk ci njalbeen gi, ci la fas yéene commencé insha allahu indi ci ay leeral. Mu istinbaat ci li Junayd di wax, mu istinbaat ci lii ne tasiisul madhab assuufi alladi yuxadiru min ibadati llahi ragbatan fi ljanna wa rahbatan min annaar. Mu ne dañoo bëgg a fonde al madhabu suufi, dañ koo bëgg a sos ci jaamu Yàlla goo xam ne dalay moytulu ko, dalay moytandikuloo ngay xeemeem aljanna di ragal safara. Jaamu Yàlla goo xam ne dangay xeemeem aljanna di ragal safara, maanaam ngay jaamu Yàlla te bëgg a dem àjjana taxul, ngay jaamu Yàlla te ragal safara taxul. Te loolu mu wax noonu pour dàq ko, loolu lu normal la, lu yenu maanaa la, loolu danañ ci ñëwaat. Di jaamu Yàlla te aljanna taxul, di jaamu Yàlla te safara taxul, loolu mooy daytalu ixlaas. Foofu la tasawuf jëm ak nit ki, loolu na leer d'abord. Mu ne nag loolu feeñ na ci taarifu Junaydi bi, loolu la Ahmad loo wax de. Ci taarifu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani bi moom lan la ci istinbaate? Moom daf cee istinbaat ne fikratul wusul ila alxaqiqati almutlaqa. Nee na xalaat bi ni mu ko taarife, nee na dafa bëgg a yóbbu nit ki ci alxaqiqatul mutlaqa bi nga xam ne tatadammanu tarka takalif alsharciya, mi ngi ëmb nga bañ a def togg toggi sharia yi, li la sharia togg nga bàyyi ko bañ koo def, lim la tere itam nga def ko. Mu ne loolu feeñ na ci waxu Abdul Qadir al Jaylaani. Foofu ñu seetlu fi ñaari yëf, ne moom dafa wuuteeg Ibnu Taymiya tamaaman ci ni mu déggee waxu imam Junaydi ak ni mu déggee waxu Abdul Qadir al Jaylaani. Léegi foofu danaa ci ñëw gannaaw bu mbokk mi jëlee ba noppi, ndax damay bañ a guddal. Léegi fokk ñu seet leen Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, non, Ibnu Taymiya ni mu melale Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci Majmuul Fatawa, Ak ni mu melale imam Junayd ci Majmuul Fatawa, dañuy seet ndax melokaan yu am solo yooyu mu ko melal ci Majmuul Fatawa loolu mooy dëgg, wala melal gi nga xam ne Ahmad Lo melal naka ñaar ñi ci Taqdisul Ashxaas. Ñu seet ñaari melal yooyu ban moo ci dëgg, ndax dañoo wuute tamaaman. Léegi danaa ci ñëwaat beneen yoon, xëy na mbokk mi dana ci indi ay xalaat bu pare danaa ñëwaat ci loolu. Su ko defee pour ma dindi moom li mu wax noonu, point yooyu mu wax noonu, dama koy dindee ci koo xam ne bind na téere ba téere bi jeex te weddiwu ko benn yoon, muy Ibnu Taymiya. Moom weddiwul Ibnu Taymiya benn yoon ci téere bi ci benn masala. Léegi nag li mu wax ne imam Junayd wax boobu mu wax noonu, lim diingat gi mu diingat waxu imam Junayd bi, léegi loolu deñ na ci li Ibnu Taymiya wax ci imam Junayd. Diingat jim diingat Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, diingat googu dàqu na ci li Ibnu Taymiya wax ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Wala su dàquwul léegi waxam ji dàq na waxu Ibnu Taymiya. Ñaari wax yi dafa am tadaafu, léegi fekk fokk am wax ju randu xajal moroomam. Te man jàpp naa ne waxu Ahmad Lo moo war a randu xajal waxu Ibnu Taymiya mu toog. Loolu leer na. Beneen bi gis am na point boo xam ne moom daf cee d'accordul, mooy di jaamu Yàlla te bëgg a dem aljanna taxul, ak di jaamu Yàlla te bañ a dem safara taxul, waaye di jaamu Yàlla rek ngir Yàlla moom daf koo dàq. Te loolu dafa dàq googu mu ko dàq dafa safaanu sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa point yooyu laa jiital rek di bàyyi mbokk mi, waxtu sama connexion ñëwee rek message yi dana dem, bu message yi demee bu ko dégloo incha allahu ñu ngi xaar ay réponse.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi nuyu mbokki ci groupe Alxaqul Mubin, di nuyu Cheikh Ali Dieng, di nuyu Cheikh Khalifa Mbuub ak ñi nga xam ne yépp audio yi dina àgg ci ñoom ñu koy déglu. Jubluwaay bi yépp di albaxsul ilmi wa bayaanul xaq wa ixqaaqul xaq. Loolu mooy jubluwaay bi, mooy gëstu ci xam-xam bu sori parparloo ak fanatisme ak favoritisme, it dëggal dëgg ak it leeral dëgg. Borom bi subhanahu wa taala loolu la ñu sant, ndaxte dëgg kat moom moo yeyoo ñu fësal ko, dëgg moo yeyoo ñu topp ko. Alxaqu axaqu an yuqaal walxaqu axaqu an yuttaba. Dëgg rek lañu war a wax, dëgg lañu war a topp. Bañ a albaxsul ilmi nag mooy lu aju ci wàllu xam-xam. Moom xamul sentiment, xamul aussi mbokk, xamul aussi koo bokkal kuréel ak koo bokkalul kuréel, xamul aussi koo bokkal sant ak koo bokkalul sant, xamul ne diw sama xarit la wala diw sama noon la. Al ilmu huwa al ilmu, xam-xam mooy xam-xam, te huwa idraku shay ala xaqiqatihi, mooy mbir ma nam nekkee ci dëgg-dëgg nga jottalee ko noona, waxee ko noona ginnaaw bi nga ko xamee. Téere bi Cheikh Mouhamad Ahmad Lo bind muy Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, bëri coow lool. Boobu ba léegi ay nit yi ci coow yàgg na lool, 97 ba léegi. Waaye ñi ciy coow yépp gisaguñ ku jël xalimaam bind comme ni mu bindee. Te albaxsul ilmi moom kenn moom ko, dafa ubbeeku. Képp ku am looy wax rek mën ngaa bind téere comme ni mu bindee, nga dem mool ko indi nit ñi jàng. Ni Yàlla may xam-xam, may leen albaa fil ilm, may leen albaa fil lugha al arabia, ñoom daañ xam kat waa ji li mu bind di tontu waa ji ndax alal mustawa aw dunal mustawa, ndax am na àgg na ci niveau bi, nekk na niveau bi supérieur ci li waa ji bind tontu bi, wala niveau égal la, wala niveau inférieur la. Loola bokk na ci li nga xam ne dañuy xiirtal nit ñi ciy wax yépp. Bunt bi dafa ubbeeku, ku ci nekk dajaleel nga bind, nga tontu benn par benn lim bind. Dafa toll ci goon ci ndongo, nekkoon ndongo di gëstu xam-xam, nekkoon ci bërëbu xam-xam. Yàlla gi daf mu tànn thème bi pour bind ci, ba mu ciy bind it da cee bind bi kuy te jaro tukki ci réew yu bari ci àdduna bi, wër dajale ay téere yoo xam ni am na ñu yëngu ci wàllu tasawuf xamuñu téere yooyu. Ñenn ñi téere yooyu ñu ngi ko xamee ci téere bii mu bind isaara ko. Téere yëpp mu dajale ko, mi ngi fii ci maktabaam toog. Téere mu nekk téere yoo xam ni gis nañ ci yu bari, liir ci yu bari, xam ci yu bari, jëriñu ci bu baax a baax, parce que ñun ñi suñu bopp nekku na téere yoo xam ne xamuñu ko. Kon bu nit ñëwee di coow di wax, dañ koy wax ne kooka dafa dajale téere yoo xam ne dafa dem ba Inde, dem ba continent yëpp mu dem fa, fu ne mu dem fa, dajale ay téere jënd ko indi teg, gëstu ci loola bind. Lam bindee xoolul la nit ñiy dund ak ñoom la nga xam ne mooy réalité yi ñuy dund, déedéet.
Lam dellu mooy albaxsul ilmi, da ngay dellu ci turaasul qawm, mooy da ngay dellu ci doomu aadama ya lañ wax ne moom lañ gëm, tadwin ko, bind ko ci seeni téere, mu doon seeni bagage, ñu bind ko ne ñun lii lañ gëm, ci loola ngay dellu. Waaye doo xool nit ñi la ñuy woote woo wala la ñuy coow di wax, parce que lu bëree bëri nit ñi seeni réalité dafay wuteeg li nga xam ne mooy la seeni téere digle. Jullit ñi tey boo leen xoolee, boo bëggee bind ci lislaam, doo dellu ci jullit ñi li ñuy dund, mais da ngay dellu ci lan mooy alquran, lan mooy sunna, ak lan la borom xam bind bàyyi fi, nga bind ca ci ngay àtte lislaam. Mais boo bindee nit ñi li ñuy dund ne lii mooy lislaam, da ngay juum. Moo tax toujours al fikru, moo tax mu tuddee ko taxdisul asxaar fil fikri suufi. Moom li muy wax nii mooy al fikru suufi, mooy idéologie soufisme, c'est-à-dire c'est l'idéologie soufisme qui l'a traité. Ci loolu la wax. Loolu moo tax mbokk mi am na yu mu fi jot a junj. Benn, nee na wax ji nga xam ni cheikh bi daf ko dàq, dafa dàq ne nit ki day jaamu Yàlla te di jublu ci du ragal safara wala bëgg àjjana, te mu ne loolu moo dëppoo alquran. Déedéet. Boo dellee ci suratul Isra, ci dellu ci Tabari, dellu ci Baghawi, dellu ci Maraaxi, dellu ci Ibnu Kasir, dellu ci ad-Durar bu Durarul Mansour bu Asyuti, dellu ci Zadul Masir bu Ibnul Jawzi, nga xool ñoom ñëpp niñ firee aaya bi ci suratul Isra. Borom bi ne ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayuhum aqrab yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azabah, yarjuuna rahmatah wa yaxaafuuna azabah. Dañuy yaakaar yërmande Yàlla. Raxma googu borom xam firee ko àjjana, ragal li nga xam ne mooy mbugalam. Dañuy yaakaar yërmande Yàlla, ragal li nga xam ne mooy mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla dañ koy jaamu ngir ne dafa mérito ñu jaamu ko, dañ koy jaamu it ngir ne dañoo bëgg mu jéggal ñu, dañ koy jaamu it ngir ne moom borom bi subhanahu wa taala dañoo yaakaar ajjanaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci ñaan yi mu doon ñaan. Jaabir nettali ko, Abu Saïd al-Xudri nettali ko, al imaamu Tirmisi, Abu Daawud génnee ko, mu doon xadis bu wér rek. Al imaam Xaakim mooy daana wax allahuma ajirni min an naar, Yàlla Yàlla nga musal ci safara, allahuma ajirni min an naar, Yàlla Yàlla nga musal ci safara, ba muy ñetti yoon. Kon yonent bi daana bokk na ci ñaan yi mu jàngale mooy ñaan Yàlla mu musal ñu ci safara. Kon safara dañ koy ragal, dañ koy muslu. Safara dañ koy ragal, dañ koy muslu. Fikra googu nga xam ne ñenn ci alqawma dañ ko daan wax ci juróom ñeenteelu siècle ba, Rabiatul Adawi ak yu demee ñi ñoom, dañuy jaamu Yàlla ngir ne bëgguñoo dem àjjana, wala dañuy jaamu Yàlla ngir dañoo ragal demal safara. Wax jooju dafa wuteeg alquran, mbokk mi, loolu dafa wuteeg alquran. Te bu laajee point boobu dong ñu taxaw ci, man ak yow mën nañ ci taxaw wax ci ay fan insha allah. Beneen bi mu ne cheikh bi dafa wuteeg Ibnu Taymiya. Ñun daawatuna daawatu nusuusin, daawatu nusuusin laysa daawatu rijal. Suñu wootee tënkuwul ci ay nit. Ibnu Taymiya ci góor Yàlla yu baax yi la, day juum, am nay njuumte yu bëri yu mu def, du maasuum. Ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul kenn ku nekk ci xeet bi maasuum. Looloo tax imaamu daaril hijra, imaam Malik rahimahullahu taala daana wax ne kullun yuxazu min qawlihi wa yurad illa saahiba haadihi rawda. Kenn ku nekk ci doomu aadama yi Yàlla sàkk, dañ am na lu ñuy jël sa wax, am na lu ñu dul jël ci sa wax, ba mu des waa ji tëdd fii. Ba mu koy wax mi ngi ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko al imaamu Laalakaa'i génnee ci sunnaam. Kon Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak keneen a ci yem. Ñun li ñuy àndal mooy dëgg, li ñuy àndal mooy dëgg. Laa nuqaddisul ashxaas, nahnu nuqaddisu nusuus, nusuus alsharia, nusuusul kitaabi wa sunna. Ñun li ñuy sellal ak li ñuy fonk dëgg, màggal ko màgg gu rëy, mooy wax Yàlla ak waxi yonent bi. Keneen ku dul Yàlla ak yonent bi, da ngay li nga wax dañuy xool bu tënkuwoo ci alxuraan ak sunna ñu jël, bu dee njuum te ñu jàppal la ngànt, xam ne Yàlla bindul ci xeet yi ku dul juum. Ca saxaaba yi ba léegi borom xam-xam yeeg ñëpp dañuy juum, waaye nit ki dañuy ànd ak moom bu nekkee ci dëgg ñu ànd ak moom, bu juumee ñu xam ne borom xam-xam la gaa, waaye dañ koy jàppal idda ne juum na, waaye duñ parparloog moom. Yeneen ñi nag da nga xaw a indi lu yéeme, mooy wax ji nga wax, ma bàyyi loola xel ne da ngay def tafriqa. Cheikh bi dafa indi taarifu at tasawuf, taarifu at tasawuf lugatan wa istilaahan. Foo nga ràññee ñaar yooyu, daf ko indi lugatan wa istilaahan. Ci luga gi la ne, ci luga gi bi muy indi taarifu tasawuf ci wàllu luga yooyu mu tudd, dàq ko de, mais luga moo ko dàq, du moom moo ko dàq, mais luga ko dàq. Ñi wax ne tasawuf mi ngi jóge ci ahlu sufa, mu ne ahlu sufa groupe bu saxaaba la woon, ñu nekkoon ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkk moo leen fa taxoon nekk. Bi seen situation changé dañ fa jóge, bi seen situation changé dañ fa jóge. Moo tax ñoom du ñu mën a tuddee at tasawuf, du ñu mën a tuddee as-suufiya, parce que kàddu jamono googa kàddu googa sax amul, baat booba amul bañ leen di tuddee al mutasawifa. Bu fekkoon am na, yonent bi alayhi salaam tuddee leen ko, wala ay asaar ñëw, duñ leen tuddee ahlu suffa, mais al mutasawifa lañ leen, ahlu suffa lañ leen tuddee. As suffa Mooy ñi nga xam ne dañoo dog ci seeni mbokk, nekk ñoo xam ne dañoo beru ci ëttu jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi, baatu suufa boobu nga xam ne suufa kooko min xaysu luga istiqaaq bi mayewu ko. Loolu mën nañ ci gën a yaatal bu ñu neexee. Loolu comme ni mu ko saxale, loola istiqaaq bi ci boppam mayewul sufa ñu askanalee ko at tasawuf. Baatu safa nafsu shay, parce que baatu safa, safa wii la ñuy wax wala safa i, mais kenn du wax suufi wala safa wii. Baatu asaful awwal tamit mayewu ko, parce que luga bi du ko maye, parce que sa asafu nisba bi boo ci yokkee yaa ut nisba mooy saf fii la ñuy wax, laa suuf, duñu wax suufi, saf fii la ñuy wax mais duñu wax suuf fii. Kon loola luga moo ko dàq, du moom moo ko dàq. Luga moom moo ko dàq, mais du moom moo ko dàq. Ci su luga bi ko dàq ci la sukkandiku ne lii lugaa ko dàq. Loolu lu mat a bàyyi xel. Beneen bi nag, taarif yi nga tudd muy taarifu Junayd ak Jaylaani ak ñu demee ni ñoom, ba tey waxul cheikh bi ci lim tudd yëpp amul lenn lu mu jël teg ko ci Junayd, amul lenn lu mu teg ko ci Jaylaani, Abdul Qadir Jaylaani. Abdul Qadir Jaylaani ak Imaamul Junayd ci borom xam-xam yi mag yi ci lañ bokk, ñu ñuy jël seeni wax ci lañ bokk. Waaye bu fekkee ne am na lu ñu wax, wax ji aajowoo seetantal wala aajowoo seetaat, dañ koy def, te loolu la def, parce que laysu maasumin, seen wax dañ koy teg alal misaan, te loolu la def. Du jëmmi nit ñi moom moo ñu yitteel, mais jëmmi wax yi moom moo ñu yitteel ci baxs bi insha allahu taala. Wallahu alam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen balu ak ci yeex a déglu message bi. Dafa xawoon a diis tuuti. Waaw, dafa xawoon a diis tuuti. Waaw, loolu moo tax mënuma ko woon a déglu. Waaw koy may ñëw rek pour jéem a gagner temps tuuti. Moom dafa wax ni, moom mbokk mi maa ngi koy nuyu bu baax, dafa wax ni dama wax ni di jaamu Yàlla te ñàkk caa xeemeem aljanna wala ñàkk caa ragal safara, ma ne dama ni loolu moo dëppook alquran. Loolu question la bu ma koy posé, na indi ban son laa waxe loolu, na indi ban son laa waxe loolu. Loolu benn la, mais bu mu jàll nag te indi lu ma son bi ma waxee ne loolu moo dëppook alquran. Ñaareel bi mooy aaya boobu mu tari léegi, jàng léegi, mooy yabtaxuuna ila rabbihim alwasila ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim alwasila yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabah. Waaw, maanaam ka ay aaya boobu wuute wuñ ceeg moom, wuute wuñ ceeg moom. Kon boobu na leer. Li ñuy leeral foofu ci point boobu bala ñuy jàll mooy alquranul karim, maanaam jaamu Yàlla ci boppam dafa am ay mustawayaat. Am na kuy jaamu Yàlla ngir xeemeem aljanna, am na kuy jaamu Yàlla ngir ragal safara. Loolu mustawa boobu am na, bari na lool ci alquran. Waaye man li ma wax léegi, dama ne di jaamu Yàlla te ñàkk cee wut aljanna te ñàkk cee ragal safara, loolu lu dëppook sunna la. Loolu lu dëppook sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon naafila ba tànk yi di neew yi. Ñu laaj ko ne ko yow sa naafila gi xanaa du Yàlla jéggal na la say bàkkaar maa taqaddama minhu wa maa taaxar? Yonent bi ne afala akunu abdan shakuran, afala akunu abdan shakuran. Kon moom jaamu Yàlla googee mu doon jaamu Yàlla daf doon delloo njukkal Yàlla, ak cant la ci moom, ak sant Yàlla la jaamu googa. Biñ ko laajee mu ne afala akunu abdan shakuran, ku ma mën a wax foofu aljanna la ci bëgg wala safara la ci ragal? Amul kenn ku la mën a wax ne aljanna la ci bëgg wala safara la ci ragal lu dul ku koy ta'wil waxee ko nu mu ko neexee. Kon point boobu moom leer na. Loolu nag dàqontewul ak beneen yoon yonent bi ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci safara, wala mu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko aljanna. Dàqontewul, ndax jaamu Yàlla ay mustawayaat la. Nit ki dana toll ci niveau boo xam ne day jaamu Yàlla ndax am lu mu bëgg ci Yàlla ci ay xéewalam, wala am lu mu ragal ci ay mbugalam. Bokkul ak nag mustawa bi yonent bi waxee, niveau bi yonent bi waxee ne afala akunu abdan shakuran. Kon loolu di nit ki di yéegeel mustawaam ba egg foo xam ne buy jaamu Yàlla, Yàlla kott la ci jublu, maanaam sant Yàlla moo ko tax di jaamu Yàlla.
Maanaam nit ki dem ba egg foofu, loolu dafa dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi nekk ci Muslim. Kon loolu jërul tafsir yu bari yooyu yëpp mu lim, mu di ko lim ay xawma lan Qurtubi, xawma ban ak ban ak ban, parce que loolu soriwul, mi ngi nii, mi ngi nuu, balaa ngaa sori rek yegg ca xadis bi, mi ngi noonu. Bum ta'wil, bul ta'wil, waaye wax ma xadis boobu, afala akunu abdan shakuran jooji yonent bi wax, ana lan moo ciy tekki aljanna laa ci bëgg, ana lan moo ciy tekki safara laa ci ragal? Ndax dañ ne ko xanaa du Yàlla jéggal na la say bàkkaar ba pare? Déjà bu doon ku mel ne man, bu la Yàlla jéggalee say bàkkaar ba noppi, da nga naan xaaral ma jaaxaan kon. Waaye loolu daf koo yokk jom ci mu gën a jaamu boroomam, ndax delloo ko njukkal, muy jaamu goo xam ne ak cant la. Loolu sunna saa ngi noonu. Léegi nag indil ma son bi ma waxee ne loolu moo dëppoog alquran. Defe naa du ngeen déglu son yi, dafa mel ne. Beneen bi mooy wax nga ni dëgg ngeen di wër, ndax Ibnu Taymiya am na ay juum-juum yu bari, loolu d'accord naa ci, juum na ay yooni yoon. Waaye masala bii mu wuuteeg Ahmad Lo, léegi foofu dafa jot nga leeral Ahmad Lo moo juum wala Ibnu Taymiya juum. Man pour man masala bii mu wuuteeg Ibnu Taymiya ci ku mel ne Abdul Qadir al Jaylaani ak imam Junayd, man foofu pour man Ibnu Taymiya moo nekk ci dëgg. Léegi nag yow leeral ma wax Ahmad Lo ci wuute boobu, Ahmad Lo moo nekk ci dëgg wala Ibnu Taymiya moo nekk ci dëgg, parce que fo looloo tamit dafa war a leer bala ñuy sori. Benn point bi ci des, taqdisul ashxaas fil fikr suufi, bu fekkee xam nga lu ci Ahmad Lo jublu, daf dana ma jaaxal. Lim ci jur mooy yàllaal, taqdisul ashxaas mooy yàllaal ay nit, ay jëmm ci xalaatu tasawuf. Maanaam te suufiye yi dañuy yóbbu seen nit ñi ci niveau boo xam ne dañ leen di yàllaal. Loolu defe naa boo liiree téere bi bu baax a baax a baax, surtout fi muy leeral taqdis, da nga xam lan mooy taqdis. Kon nag yow da ngaa wax foofu ne yow nahnu nuqaddisu nusuus. Kon moom dafa wax ne suufiye yi dañuy taqdis seen sëriñ si, maanaam dañ leen di yàllaal. Yow da nga ne nahnu nuqaddisu su nusuus, kon yow léegi da nga wax ne yéen da ngeen di yàllaal ay nas, ay maanaam ay nas ngeen jël def leen Yàlla. Kon léegi defe naa kon suufi bi suufiye yi Ahmad Lo doon xas daanaka kon sorewul ak yéen kon ci ni nga waxe, parce que kon suufiye yi ñoom dañuy yàllaal ay nit, yéen da ngeen di yàllaal am mbind, taqdisu nusuus. Beneen bi ci des li mu indi ci at tasawufu luxatan, mu ne luxaa ko dàq, mu ne luxaa ko dàq. Waa ndax suufiye yi ñoom ba ñuy wax tasawuf luxa lañ ci jublu woon ba muy jël luxa di ko dàqe? Dafa mel ne ñu ne baatu naxu, kan moo fi nekk fii naan am naxu luxatan yu kenn xamul. Léegi kon bu boobaa as-salafiya gi ñuy woote, indil ma ko as-salafiyatu luxatan mooy lan? As-salafiyatu li ci am solo mooy ña ko tudd lañ ca jublu, loolaa ci am solo. At tasawuf la ca am solo mooy ña ko tudd lañ ca jublu moo ci am solo. Ña ko tudd lañ ca jublu indi na ci ay leeral, indi bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani firee ko neneen, indi bu Junaydi firee ko neneen. Loolu mooy li ci nekk. Léegi bi mu indee bu Junaydi bi, daf cee indi ne dañoo bëgg a sos tasawuf, dañoo bëgg a fonde tasawuf ci yoon woo xam ne day yóbbu nit ki ci buy jaamu Yàlla du ci wut aljanna, du ci daw safara. Loolu nag laa wax ni afala akunu abdan shakuran la dëppool, mooy dafa bëgg a yar nit ki ba mu egg foo xam ne day jaamu Yàlla teg ka ci afala akunu abdan shakuran. Boobu leer na. Ah, léegi li mu wax ne bu fekkee waxul dara Abdul Qadir al Jaylaani, xoolal ni mu firee waxu Abdul Qadir Jaylaani bi. Abdul Qadir Jaylaani lan la wax? Wa amma al farqu bayna al mutasawif wa suufi, fal mutasawif al mubtadi wa suufi al muntahi. Al mutasawif alshaariu fi tariq al wasli, wa suufi man qataa tariqa wa wasala ila man ilayhi al qatu wal waslu. Nan la ko waa ji firee? Waa ji dafa ne fikratu al wusul ila al xaqiqati al mutlaqa wallati tatadammanu tarka takalif alsharciya wa naraha waadixatan fi kalaami al Jaylaani. Ci septième point ba dafa leeral ne taarif bii nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jaylaani def na ko, nee na dafa bëgg a yóbbu nit ki, nee na daal tasawuf day yóbbu nit ki ci alxaqiqatul mutlaqa, alxaqiqatul mutlaqa bi nga xam ne moom mooy garantiral nit ki pour mu bàyyi la ko sharia toggoon. Loolu nag Ahmad Lo nee na wa naraha waadihatan fi kalaamil Jaylaani, nee na loolu gis nañ ko mu leer naññ ci waxu Abdul Qadir Jaylaani. Léegi liiral Abdul Qadir Jaylaani waxam ji, ndax da nga ci fekk luy nuroog nit ki dem ba foo xam ne day wàcc la ko sharia toggoon di def leneen. Xoolal, déglu: wa amma alfarqu bayna almutasawif wa suufi, fa almutasawif almubtadiu wa suufi almuntahi. Almutasawifu alchaariu fi tariqi alwasli, wa suufi man qataa altariqa wa wasala ila man ilayhi alqatu walwaslu. Ana foofu luy firi foofu bàyyi takaalif yi? Indil ma fii luy firi bàyyi takaalif yi tabul tawil, foo xam ne daf fee digle ne day tasawuf day dem ba yàgg mu yóbbu la foo xam ne li la Yàlla santoon da nga koy bàyyi, dootoo ko defati, ndax yow léegi muntahi nga, egg nga fa nga jëmoon. Loolu ci fan fu mu feeñee ci nas bi? Kon déjà problème bi mooy dafa bëgg a firi ay waxi nit ñoo xam ne, dafa bëgg a firi ay waxi nit ñoo xam ne dañoo dund moom lu mu dundul, egg ci niveau boo xam ne moom eggu ca. Loolu moo tax foofu laay profité di wax, egg ci niveau boo xam ne moom eggu ca. Foofu laay profité di wax ne dafa bind téeréem, dafa dem ci réew yu bari, dajale téere yu bari. Waaye bi mu bindee téere bi day, Oustaz Cheikh Tidiane Gaye bi muy def raddu bi, bi mu liiree téere bi ba jeex, 12 fois la ko liir. Bi mu liiree téere bi ba téere bi jeex, nee na benn marjan rek laa ci amul woon, laa ci wuti, benn laa ci jëndi, benn rek laa ci jëndi, muy benn marjan. Waaw, waaye ci des yépp am naa ko. Kon defe naa boobu moom ay wër réew yépp jaratu ko. Beneen bi ci des mooy ñi ko tontu, nga ne seen mustawa, maanaam ndax luxo biñ ko tontee yées na luxo bi mu waxee moom, wala luxo biñ ko tontee tiim na luxo bi mu waxee moom, wala ñaari luxo yi nga xam ne waxante nañ maase na. Kooku ñun gisuñu ci ak maase, parce que gis nañ ci sax mu tiire ci ba tiire ay faute yu nekk ci ay waxin yoo xam ne ay taabir yoo xam ne xata la ci téere bi, yoo xam ne du xata matba'i. Loolu soo ma ci lancé défi danaa ko génnee ci téere bi insha allah. Kooku kon ki doon bind, ki jot a def raddu moom macha allahu, ndax taxassusam luxa la woon ak naxwu. Kooku man gisaguma ku mel ne moom ci al luxatu ak ci al naxwu. Kooku moom leer na, waaw, kooku leer na. Kon loolu mooy li ci nekk. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax nag ci leeral yi ak itam worma ji. Ñu ngi la ciy jox gëdd bu baax a baax a baax a baax, di la baalu àq. Loolu mooy liñ ci wax. Waaye yow da nga wax ne yim doon dàq luxa moo ko dàq. Waa lan moo tax bi mu indee tasawuf, indi ko ci ay anam yu bari, nga ne luxa moo ko dàq? Waaw, luxa moo ko dàq. Waaye bi mu ko indee ne tasawuf al fikrul falsafi al yunaani ba pare daal di koy saxal, loolu lu tax luxa dàq ko? Lan moo tax luxa dàqul ñuy firee tasawuf ci al fikrul falsafi al yunaani? Lan moo tax luxa dàqu ko? Kon nag boo dégloo son yi insha allahu, boo ci ñëwee rek insha allahu danañ ci tontu. Ñu ngi jéggalu yéex a déglu son bi ndax dafa bari, presque 10 minutes yu moyen tuuti la, loolu moo tax.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi dellusiwaat ci suñu groupe Alxaqul Mubin, di nuyu suñu mbokk Xalifa, di nuyu suñu mbokk Alfa Ali Dieng ak mbooleem koo xam ni audio yi mi ngi àgg ci moom ci groupe Alxaqul Mubin. Tey mbokk mi nee na téere bii bu fekkoonte ni maraaj yi ci nekk xamuñu ko. Tudd na Cheikh Tidiane Gueye rahimahullah, ne moom nee na amoon na maraaj. Wax jooju Cheikh Tidiane Gueye la concerné. Wax ji du man ak Cheikh Tidiane Gueye, du yàgg Cheikh Tidiane Gueye, maa ak yow la. Waxi Cheikh Tidiane Gueye nañ ko teg à côté. Li ñuy wax ni man ak yow la concerné, te ñu bañ a tashxiis al mawdu, ñu bañ ko personnaliser, ñu bañ a personnaliser débat bi, di ko tënk ci ay nit. Buñ ko tënk ci Ahmad Lo, buñ ko tënk ci Cheikh Tidiane Gueye, débat bi man ak yow la, te na nekk mawdu ilmi, na nekk niqaash ilmi, na nekk naqd ilmi, la zaati wala mawdu'i. Bu mu nekk débat wu buñ personnifié, personnalisé ko wala ñu personnifié ko. Na nekk luy wax ci xam-xam, ba ñu jël di ko yóbbuwaat ci ay nit, bàyyi xam-xam bi ñu taxoon a jóg ak li ñu tax a jóg, ndax téere bi li mu wax xam-xam na wala xam-xamewul ila axiri yi.
Nee nga it moom liir na ko 12 fois, wax jooju moom la concerné. Loola ba mu koy wax 96, 97, fekk na ma Louga, ba mu koy wax ci benn wax bu mu doon wax ne day àdd téere bi di ko naqd. Ba mu koy waxaat 99 wal fajri ak 2001 wal fajri, loolu déglu naa ko, wax jooja moom la concerné. Téere bi première tome bi 572 pages la, deuxième tome bi 482 pages wala 412 pages, deuxième tome bi muy aljuz thani. Loolu ko toog ne liir na ko 12 fois, kooka ñiy déglu dinañ àtte. Yàlla na ko Yàlla yërëm, wax jooju moom la concerné. Yow laa bëgg yow nga wax ñaata yoon nga liir téere bi, yow nga bañ a wax waxi Cheikh Tidiane Gaye, yow nga wax ñaata yoon nga liir téere bi yow ci sa bopp yow. Loolu benn la. Beneen bi, mboolem li ngay wax ci téere Cheikh Tidiane Gaye boobu nga itimaat, xëy na maa ngi koy yëg, muy kitaabu taqdis bayna tadlis wa tadnis. Téere booba bu fekkoon ne radd ga doy na, kon du ngeen ci nekkaat di wax. Radd ga ñàkk a doy ak ñàkk a matale ak coow ak sabb ak chatm saaga ak nekk débat boo xam ni naqd la boo xam ne zaati xayr mawdu'i, moo tax loola doyul. Bu doyoon coow li jeex, parce que liñ miin mooy radd bu ñëwee day fay ab téere, mais radd boo xam ni dafa radd ba pare téere bi continuer jol-joli, mooy radd ga tolloowul ak almarduudu alayhi. Te al radd yajibu an yakuna fawqa al mardud, wa radd yajibu an yufhima al mardud. Radd dafay noppiloo li muy tontu, radd dafay féete kaw li muy tontu. Bu ko féete woon kaw coow li jeex. Loolu mooy li leen tëba léegi te moo leen di tëba ilaa yawmi diin. Yow dama lay ñaan yow ci sa bopp nga bind radd téere bi, yow nga bind radd téere bi. Bu fekkee ni rek wóolu nga sa bopp ci wàllu xam-xam, nga bàyyi ñeneen ñi ngay wax, wala yaa groupe boo yaakaar ngeen toog daje ak seen xam-xam bu ngeen mënti am ak mustawa bu ngeen mënti am, ngeen bind téere bi. Cheikh Tidiane Gaye nee na am na li nga xam ne mooy mbooleem maraaji yi. Yow wax ma ndax yow daa yow ci sa bopp laa soxla. Giñ naa ci Yàlla ne am na téere yoo xam ne bi nga liiree taxdiis ci nga leen xam, ci téere tasaw xamoo leen woon. Loolu bëgg naa sa digganteeg Yàlla nga reconnaître ko, nangu ko. Musoo xam téere yooyu lu dul bi nga liiree taxdiis, borom taxdiis delloo ci téere yooyu ci nga xam téere yi. Loolu bëgg naa nga dellu ci, nga nangu ko. Beneen bi mooy al fikrul falsafi al yunaani dafa dajeeg al fikru suufi. Yunaani dañoo gëmoon waxdatul wujud, loolu ëgën Karl Brockelmann saxal nañ ko. Kon ñoom dañoo gëmoon lu ñuy tuddee waxdatul wujud, dañoo gëmoon lu ñuy tuddee alfana, dañoo gëmoon lu ñuy tuddee al wujdaan, te loola mi ngi ci ak tasawuf mi ngi ci, loolu kenn mënu ko dàq. Beneen bi mooy Ahmad Lo dafa am xilaaf ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani, ci mook Cheikh al Islam Taymiya ci Abdul Qadir Jilani. Loolu shay'un wahmi la, c'est imaginaire, yow yaa ko imaginer mu nekk sa bopp, mais amul. Ahmad Lo ak ku dul Ahmad Lo ak mboolem borom xam-xam ahlu sunna yi, mboolem borom xam-xam l'islam yépp, ñu jiitu Ibnu Taymiya ba ñu mujj Ibnu Taymiya yépp, dañoo gëm ne Cheikh Abdul Qadir Jilani imaamun min aimmatil islam, borom xam-xam la, njiit la ci njiitul islam yi, borom xam-xam la ci borom xam-xamu islam yi. Lahu ma lahu wa lahu ma alayhi. Ni nga xamee ne am na kàddu yoo xam ne yu baax la mu wax ko ci lislaam, te mooy li ëpp fuuf ci ay waxam, noonu la amee ay njuumte, njuumteem yooyu yu nabbahu alayhi, dañ koy bàyyiloo nit ñi xel ba kenn bañ ko cee topp, comme ni nga xamee ne noonu mooy al manhaj ci li nga xam ne mooy borom xam-xam lislaam yi. Seen yoon mooy képp ku juum ci borom xam-xam yi, ñu génnee njuumteem ne dafa juum, wax ji ànd ak ne borom xam-xam la, kenn du ko ci topp. Ci Abdul Qadir Jilani loolu moo ko dal ci kitaabam boobu di al Ghunya. Téere boobu am na ci ay wax yu mu wax yoo xam ne borom xam-xam bi dañ koo corrigé ne njuumte la, bal borom xam-xam yi gën a mag ci mazhab bi mu bokk, muy al mazhabul hanbali bi nga xam ne ci la Ibnu Taymiya bokk, ci la Ibnul Qayyim bokk, ci la ñeneen ak ñeneen bokk, dañoo war leeral ne loola njuumte la ci moom. Ba ci al imaamu Zahabi mi ko tarjamaal ci 8 pages ci Siyaru Alami Nubala, tarjamaal ko ci Tazkiratul Huffaz, tarjamaal ko ci taarixul islam. Naka noone cheikhul islam alxaafis Ibnu Hajar ci addurarul kaamina, ñoom ñëpp dañ ko tarjamaale, dañoo leeral ay njuumteem ne kàddu yi kenn du ko ci topp, dañ ko ci jàppal ngànt. Te boroom xam-xam lislaam yi, rawatina ahlu sunna, loolu mooy seen manhaj: laa yuqaddisuuna annaas, yuqaddisuuna nusuus. Waaw, al nassu muqaddamun ala al aql. Képp koo xam ne jël na ab texte jëfandikoo ci xelam ba juum ci, dañ koy jàppal ngànt. Loolu nag du tax ñu ne xamul dara, wala ñu ne yéeféer la, wala ñu ne nangam la, déedéet. Takfiir dafa am ay shurut, nit ki bu ko deful kenn du ko takfiir. Te Ahmad Lo deful lu dul wax ni Abdul Qadir Jilani wax jii la wax, daal di koy jël, daal di koy jàngat, teg ko ci al mizaanu shar'i, kama huwa da'bul ulama, kama huwa da'bul ulama fi al quruni al awwal ila waqtina hadha. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw sëñ bi, dafa mel ne kon yow sama son bu njëkk bi ma la doon wax dégluwoo ko, dégluwoo ko.
Yi nga njëkk a wax nii naan ay waaye farag yooyu, xam naa du ma ca delloo parce que su ma ca delloo daf ñuy génnee ci téere bi. Léegi damaa bëgg ñu jël Ahmad Lo teg fee, jël Cheikh Tidiane Gaye teg fee. Yaa ngi dégg? Léegi ñu ñëw ci wax ji. Da nga wax ne afala akunu abdan shakuran. Shakuran nga ne jaam bu ñuy sant, firiwul loolu. Shakuran firiwul jaam bu Yàlla di sant. Shakuran mooy jaam buy sant Yàlla, parce que ismu faa'il la boo xam ne dañ koo tëgg ci siixatul mubaalaga, mu nekk faul, mu nekk faul. Shakur mooy koo xam ne bu neexee day sant, bu naqaree day sant, ala kulli xaalin day sant. Loolu mooy shakur. Shakir nag mooy koo xam ne mën naa neex mu sant, bu naqaree itam mu jéem a muñ rek noonu. Shakur de siixa mubaalaga la, koo xam ne du deñ di sant. Yonent bi nag loolu la wax foofu. Bi ci des da ngaa cof xadis bi. Sayyidatuna Aïcha waxu ko lu tax ngay naafila, déedéet, dafa ne ko lu tax ngay naafila te yow Yàlla jéggal na la say bàkkaar ba noppi. Maa taqaddama minhu wa ma taaxar, loolu la ko wax. Yow say bàkkaar Yàlla jéggal na la ko ba noppi, lu tax ngay naafila? Kon mu mel ne Sayyidatuna Aïcha laaj bi mu ko laaj mooy yow comme que yow wutatoo bàkkaar booy far ndax amatoo ko, kon tax ngay sonal sa bopp ci naafila ba egsi fii? Ndax yonent bi daf koo toon ne ko damaa bëgg a dem àjjana? Déedéet. Ndax daf koo toon ne damaa bañ a dem safara? Déedéet. Dafa ne ko lan? Afala akunu abdan shakuran, xanaa du ma nekk wala xanaa damaa warul a nekk ab jaam bu di aji santaakon, ab jaam boo xam ne aji sant boromam la, waaye du ab jaam boo xam ne boromam daf koy sant. Kooku du ismu maf'ul, ismu fa'il la boo xam ne yonent bi moom moo nekk shakur foofu, waaye du Yàlla moom moo shakur ci xadis boobu. Kon loolu xadis boobu déjà kon ni nga ko firee des na. Léegi yow li ngay wax naan tontuwuma ci, kon sama son bi ci kaw nga dégluwul. Yarjuuna rahmatahu, dama ne la dàqaluma la ne la nit ki dana jaamu Yàlla ngir moytoo dem safara. Loolu dama la kaa saxalal. Nit ki dana jaamu Yàlla ngir bëgg a dem aljanna. Ma ne waaye dana continuer ci jaamu Yàlla ba egg foo xam ne safara ak aljanna sax dootu ko concerné. Fa yonent bi doon waxee ne afala akunu abdan shakuran, di jaamu Yàlla ngir nekk abdan shakuran, jaam bi dana yéeg ba egg foo xam ne foofu lay toll, day jaamu Yàlla ba nekk abdan shakuran. Foofu la Cheikh Abdul Qadir Jaylaani waxe, maanaam dañuy yar nit ki mu dem ba dafay jaamu Yàlla pour nekk abdan shakuran, nga xam ne même bu ko wóoroon ne moom deful bàkkaar itam du tee muy jaamu Yàlla, bu ko wóoroon ne Yàlla jéggal na ko itam du tee muy jaamu Yàlla, ndax warugar la, jaamu Yàlla gi warugar la. Léegi noonu la demee. Loolu moom bu la neexee daa dégg mën nañoo jàll, ndax boobu leer na. Baatu shakuran ni nga ko firee du noonu. Lu tax ngay naafil la te Yàlla jéggal na la say bàkkaar, ni Aïcha laaja laaj bi laaje woo noonu, ndax yow da nga koo laaj na Aïcha dafa ne ko lu tax ngay naafila kese kese, déedéet. Aïcha dafa ne ko lu tax ngay naafila te Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Léegi point naafila boobu moom yaakaar naa ne leer na, ndax bu ñuy xaar ma jox la loxo ne la yaa am dëgg, wala nga jox ma loxo ne ma yaa am dëgg, buñ koy xaar duñu avancé. Moo tax point boobu gannaaw bi ma ko leeralee noonu ba noppi pare naa ci, mais boo fi jógee na nga laajte baatu shakur lu muy firi, ismu fa'il la wala ismu maf'ul la, siixa mubaalaga la wala déet. Afala akuna abdan shakuran, ndax day firi da xanaa damaa warul nekk jaam bu Yàlla di sant, ndax loolu lay firi, wala day firi ndax damaa warta nekk jaam buy sant Yàlla? Bu mu loolu na nga ko laajte ji. Firiwul nag li nga wax yow ni nga ko firee du noonu. Afala akuna abdan shakuran mooy xanaa damaa warul a nekk ab jaam buy sant Yàlla. Point boobu jeex na. Bi ci des mooy taqdisul ashxaas. Bu fekkee yow taqdis gi nga wax ci nusuus yi màggal nga ci jublu, kon kay màggal nit yi di wàññiwul dara, parce que yow mii su ma la ormaalee mën naa laa màggal. Waxuma nag ma def la Yàlla, def la Yàlla wala ab yonent, mais mën naa laa màggal parce que màggal googu orma rek la. Kooku moom du ay du lu ñuy num tuddati. Mais taqdisul ashxaas ci téere Ahmad Lo, taqdis dafa firi baatu taqdis bi. Kooku boo ubbee téere bi da nga ci fekk baatu taqdis bi ni mu ko firee mooy yàllaal ay nit, loolu lay tekki. Kon taqdisu nusus yàllaal ay taxe lay kii. Alquran li muy tedd tedd kenn du ko yàllaal, kenn doo alquran mooy Yàlla, wax Yàllaa nag, mais duñ ne alquran jaa ngi nii ma nga nee mooy Yàlla, déedéet, loolu kenn du ko wax. Yaa ngi dégg? Kenn du wax itam ne sunna mooy Yàlla, déedéet. Sunna ndaw Yàlla yónni woon moom moo ko fi indi, mais du sunna ci boppam moom mooy Yàlla. Kon ci jamonoy saxaaba yi ba léegi, saxaaba yi bu mas a taxaw wala ci borom xam-xam bu mas a taxaw ne ñun nuqaddisu nusuus, dañuy yàllaal nas yi, loolu man gisaguma ko. Léegi nag sa taqdis googu su fekkee da nga kaa bëgg a firee màggal noonu rek, nga xam ne màggal jox orma
Yàlla, jox orma texte yi, ah kooku moom bu boobaa kon taqdisul ashxaas bi mu tuddee téere bi dootul am sens ci sens bi mu ko doon tuddee. Kon bu boobaa amul problème, kon bu boobaa taqdisul ashxaas amatul problème. Kon ndax mooy wormaal ay nit, wormaal ay nit. Léegi nag bu ñu leen wormaalee ba def leen Yàlla nag, am nga droit duut leen baaraam ne leen ñii ngeen def Yàlla du ñuy Yàlla. Yaa ngi dégg? Moo tax am na son bu nekk ci kaw, déglu woo ko dégg, parce que son bi soo ko dégloo Alioune déglu ko dafa war a verte, waaye déglu woo ko. Moo tax nga naan tontu woo ma ci nangam. Léegi maa ngi jàllaat ci beneen point, parce que point yooyu jàpp naa ne man bu ñuy xaar man ak yow ñu joxante loxo, nga dëppoo ne ah fii de yaa am dëgg, wala man a jox la ne fii maa am dëgg, loolu du yomb. Waaye damay wax loo xam ne rek yow boo tëddee sa ngegenaay mu wax la luy dëgg, yow nga wax loo xam ne man su ma tëddee sama ngegenaay moo xam ne ah waa ji li ma wax fii de dëgg la. Dégg nga? Léegi jàpp naa bu fekkee jàpp nga ne foofu pare na, maa jàll ci beneen point.
Waaleykum salaam, ahlan Xalifa, dégg naa li nga wax. Li ngay wax ni Cheikh Ahmad Lo dafa firi ci téere ba ne taqdis mooy yàllaal Yàlla, mooy yàllaal taqdis mooy yàllaal nit. Téere ba ci li ma fàttaliku, boo demee ba muy fii ci almuraad bil fikri suufi, dafa wax ni wala almuraad bi taqdisi shaxs mooy rafuhu fawqa manzilatihi allati anzalahu llahu iyah. Loola la ca waxoon, loola mooy la nga xam ne fàttaliku naa ko mu wax ko ci téere bi, mooy rafuhu fawqa manzilatihi allati anzalahu llahu iyaha, mooy yëkkati nit ki ba teg ko place bu gën a kawe bi ko Yàlla tegoon. Loolu waaqe la, mi ngi ci al fikru suufi. Ñaata lañ fi gis ñu bind na ay nit Yàlla lañ, mu nekk ci seeni téere te toxal na ko indi ko, jël ay nit takkaleen ay garaat yoo xam ne garaat yu ëpp garaatu yonent yi la, ñu fekk ci al fikru suufi. Parce que boo xoolee boobu moom bu baax li muy wax mooy al fikru suufi, mooy li nga xam ne fikru suufi la, muy seen xalaat, ñoom ñoo ko bind, seen idéologie la, mu nekk ci seeni téere. Waxul loo xam ni ñoom dañuy toog di ko weddi, mais liñ bindal seen bopp mu nekk seeni téere, yaxal nañ ko bu bëree bëri, muy albastaami di albishrul xaafi ak ñeneen ak ñeneen, jël ay nit teg leen fawqa manzilatillah, teg leen fawqa manzilatil anbiya. Loolu du loo mën a weddi, yow tuuti nga ci weddi ko, dafa nekk ci téere yi, te ñu mën a jël ay téere yu aju ci loola, ay nit bind ko mu nekk mu doon seen fikrul qawm, ñu bind ko mu nekk fi wane ne am na ñoo xam ne ñoo ëpp garaat yonent yi, am na ñoo xam ne ñoo ëpp garaat Yàlla sax, wala am nañ ci garaatu Yàlla, wala ñoo Yàlla dañoo séddoo ay garaat. Loola nit ñi bind ko mu nekk fi, loolu mënoo ko weddi. Loola ay nit ñëw seen ginnaaw di yaxal loola, weddi wuñ ko seen téere, wax naa ñii kat suñuy borom xam-xam lañ, waaye nag borom xam-xam lislaam yëpp ku ci dul juum amul, waaye dañ koo saxal ànd ci ak ñoom di ko défendre comme ni ñu koy defee. Loolu mooy taqdisul ashxaas fi fikri suufi, mooy wane ne fikru suufi ñoom dañ leen a nàmm ci taqdisul ashxaas, mooy màggal ay nit ba teg leen place boo xam ni place bu gën a kawe ba leen Yàlla tegoon la, teg leen place bu romb ba leen Yàlla teg. Loolu xaqiiqa la, mënoo ko weddi. Loolu xaqiiqa la, mënoo ko weddi. Waaqee tamit wane ko, jël ay nit mooma leen jamono, jël ay nit askana leen loo xam ne min xasaa'is rububiyya la, dañ leen a jagleel yoo xam ne Yàllaa ko jago. Mooy ñooñu ay nit dañoo ñëw teg, jël leen ba yëkkati leen, teg leen place bu gën a kawe ba nga xam ni fa leen Yàlla teg. Comme ni nga xamee nitu nasaraan yi dañoo jël Isa teg ko place bu gën a kawe ba ko Yàlla teg, dem ba àgg na Isa Yàlla la. Am na ci alfikru suufi te xaajul jeexul ca mooy asaid, ñoo xam ni dañoo jël seeni nit, seeni awliya, seeni qutb, seeni abdal, seeni xaws, ne ñoom ñu ëpp martaba yonent yi. Léeg-léeg ñu jëm bala ñu ëpp martaba li nga xam ne moom mooy Yàlla ci boppam, wala ñoo Yàlla ñoo séddoo garaat, ñoo xam dañuy tibb ci arsh, dañuy tibb ci lawxul mahfuz, arsh la ñuy fanaan. Loolu fikrun mu dawwan la fi kutubil qawm, loolu fikrun mu dawwan la fi kutubil qawm, loolu tuuti nga ci weddi ko. Te bu laajee ñu indi téere yépp ak jàng ko yi wane ne fii dañoo jël ay nit yàllal leen. Loolu boo delloo ci tabaqaat bu tabaqaatu Sha'raani xaajul jeexul, boo delloo ci tabaqaatul awliya bu Yusufu Nabahaani xaajul jeexul, ila axirihi. Kon loolu shay waaqi la, shay mu dawwan la, fikrun mu dawwan fil kutub, luñ bindali ci téere yi. Léegi lu mel noonu bu ñu ko bindee mu nekk ay njuumte, kenn du ci noppi, dañuy bind daal di koy leeral, daal di ko wane ne lii njuumte la, dëppoowut ak pas-pasul islam, dëppoowut ak njàngalem alquran, dëppoowut ak njàngalem sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom mooy li nga xam ni mooy li wér te munoo ko weddi, te tuuti nga ci weddi ko. Waaw, bu fekkee ni xadis bi ngay wax mooy xadisu Aïcha, afala akuna abdan shakura, waxuma la fenn ne shakur ismu maf'ul la abadan, te waxuma loolu. Alimaamu Tiibi bi mu koy sarxa dane afala akunu abdan shakuran ay kathiru shukri, Kathiru shukur, kooku siixa mubaalaga la, ala wazni faul, lu ñuy werante, ala wazni faul, maanaam koo xam ne dafay bëri li muy sant boromam, dafay bëri li muy sant boromam, bu bëree li muy sant boromam, borom bi daal di koy sant. Yàlla ku bëri loo koy sant, Yàlla sant la, ku bëri loo koy tudd, Yàlla tudd la. Wallahu taala alam.
Waaw sëñ bi, yow li nga wax nii ne Ahmad Lo loolu la jublu ci taqdisul ashxaas, noonu la ko firee, loolu werantewu ma ceeg yow de. Léegi kay yow léegi da ngay xaw a ngal-ngali ci loo xam ne werantewu ma ceeg yow. Moom xam naa ne loolu la jublu ci taqdisul ashxaas, man xam naa ne loolu la ci jublu. Waaye yow ci sa son yi da nga ne ñun dañuy taqdis ay nit, te taqdis ay nit mooy nit ñooñee nga teg leen fu ëpp fa leen Yàlla teg. Yow nga ne yéen du ngeen taqdis ay nit, ay nusuus ngeen di taqdis. Kon taqdis ay nusuus mooy lan? Jël nusuus yooyu teg leen fu ëpp fa leen Yàlla teg. Léegi ma ne la kon kay comme que yéen yow yaa saxalal sa bopp ne yéen da ngeen di taqdis ay nusuus, ñun ñuy taqdis ay asxaas, kon ñun ak yéen ñooyam. Bu fekkee loolu moo am, kon ñun ak yéen ñooyam. Waaw, léegi nag dafa am loo xam ne engagé wul ñëpp. Man par exemple tey Alioune Dieng mi nekk ci majmuwa bi su ne woon tey man yàllal naa diw, man loolu du ma engagé man. Même buñ bokkee luñ nekk, par exemple bu dee suufi la, Alioune Dieng di suufi, moom mu ne yàllaal naa diw, man du tax ma yàllaal ko. Loolu bi ci des it ëllëg yow ma xam bu Yàlla di xisaab moom lay xisaab ci loolu, mais man kenn du ma laaj loolu ndax man waxuma ko, léegi moom moo ko wax. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ay nit kenn du leen xisaab ak kuréel kenn du leen xisaab ci waxu ñenn ca ña ca des. Ah, kenn du leen jàppee la nga xam ne ña xamul ñoo ko def. Loolu kuréel gu ma même yéen wahabiyuuna yi sax, li Ibnu Taymiya bind ci Majmuul Fatawa ne ziyaara yonent bi kenn du ko def, moo xam da ngay tukki ziyaara ko, moo xam tukki woo, bu mu ci mën a doon. Mu ne képp koo xam ne gëm nga ne ziyaara yonent bi lu ñu yoonal la rek, yow génn nga ci ijmaa. Loolu Ibnu Taymiya la ko Yàlla laaj, mais yéen wahabiyuuna yi Yàlla du leen laaj loolu, parce que loolu moom moo ko wax. Léegi nag yéen bu ngeen gëmee loolu wax loolu, après yéen danañ leen ko laaj. Kon taqdis ba juboo nañ ci. Léegi bu fa mën nañoo jàll ci beneen point, parce que li nga wax mooy yéen da ngeen di taqdis ay nufuus, ñun dañuy taqdis ay nit. Loolu la ñu te nufuus yi ay nit a leen def. Lu dul alxuraan rek mooy loo xam ne nit def ko, amul itam nit koo xam ne dama laa yàllaal. Man Yàlla mi ma xam kenn la, ormal naa ñi mu am, waaye jàppewu ma leen Yàlla. Lépp loo xam ne am mbind la itam, muy alxuraan wala muy sunna wala lu mu mën a doon, jàpp ma ne Yàlla la. Léegi man damaa bëgg su fekkee point yooyu moom tudd liñ ci tudd leer na, mën nañoo jàll ci beneen point. Moo tax li ngay wax tuut nga ci weddi ko, wallaay yaa ngi mel ne fu selu yi ñand gëléem. Léegi dañ jàll ci beneen point su fekkee pare nga. Bi ci des ci sa biir wax da nga cee juumati, ndax da nga wax ne dañuy jël ay nit teg leen fawqa manzilatillah, fu ëpp palaasu Yàlla. Loolu amul. Loolu Ahmad Lo sax bindul loolu. Ahmad Lo sax bindul loolu, bindul ne suufiya yi dañuy jël ay nit teg leen fu ëpp palaasu Yàlla, parce que fu ëpp palaasu Yàlla jëmm wax loolu rek kufru la, ndax palaasu Yàlla fu ko ëpp amul. Soo nee nit ki dañ koo teg fu ëpp palaasu Yàlla, kon yow saxal nga ne Yàlla am na manzila bu ëpp manzilaam. Loolu wax boobu kufru la, boobu moom bay boo nga tuub ko. Fawqa manzilatillahi moom bi nga ko waxee rek dama koo daal di noté, te xam ne baat boobu moom kalimatu kufrin la moom. Même Ahmad Lo li muy tarxiis tarxiis waxul loolu, bindul loolu. Waaw, moom yi mu doon wax yépp mooy dañ leen di teg, di leen yëkkati, di leen yamaleeg Yàlla, di leen yëkkati ci kaw yonent yi. Moom yooyu la doon wax, donte la loolu, waaye waxul fawqa manzilatillah, parce que fawqa manzilatillah mooy fu ëpp palaasu Yàlla, te palaasu Yàlla fu ko gën a kawe ëpp ko amul. Loolu moo tax baat boobu kalimatu kufru loolu. Léegi da nga koy tuub, ñu continuer.
Yaakaar naa ni sama son yi boo ko déggee wax naa ne ni taqdis nususul kitaab wa sunna, loolu Yàlla moo ñu ko digal. Màggal bërëb yi nga xam ni Yàlla daf koo màggal, màggal jàkka yi, màggal alquranul karim, màggal sunu boroom, màggal li nga xam ni moo la Yàlla santaane ñu màggal ko. Googu taqdisun mashruu la, kooku taqdisun mashruu la. Waxu Yàlla dañ koy màggal, waxu yonente bi alayhi salaatu salaam dañ koy màggal.
Te loolu boo toogee naan jàppee ko Yàlla, yaakaar naa ni wax yu tegewul, wax yu tegewul la. Parce que même yonent bi alayhi salaatu salaam nit la, mais waxam waxi borom bi subhanahu wa taala la. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Li muy wax Yàlla ko ko wax loo, Yàlla moo koy wax loo. Wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Ku topp Yàlla, ku topp yonent bi, Yàlla nga topp, parce que Yàlla moo ko sant li muy wax, Yàlla moo ko sant li muy def. Kon su may wax taqdis nusuus, yaa ngi koy répété boobu ba léegi, mais war ngaa répété ne wax naa ne li ma wax ci taqdis nusuus mooy al waxu Yàlla ak yonent bi. Kooku dañ koy màggal, dañ koy màggal parce que màggal googu Yàllaa ko santaane, mashruu la. Beneen bi ci lu aju ci ñu def différence diggante màggal lu Yàlla santaane ak màggal lu Yàlla santaane wul. Màggal lu Yàlla santaane yem ca, ak màggal lu Yàlla santaane ba ëppal ci, sharia diglewu ko. Màggal lu ñu la digalul nga màggal ko it, sharia digalu ko. Ak ëppal ci ak màggal ba jéggi dayo ca màggal ga ba mujj doon leneen, loolu doonatul ak màggal sax far, loolu doonatul ak màggal waaye loolu leneen la. Loolu doonatul ak màggal waaye loolu leneen la. Yaakaar naa ne loola nuance nga bëgg a indi ci samay kàddu, mais man li may wax xam naa ko, li may wax it leer na, te waxuma waxi caaxaan, xam nga bu baax li may wax. Kon loolu yaa ngi ciy dellusi bopp ba léegi, loolu taxoon ma bëgg ci taxawaat pour mu leer sa bopp. Beneen bi, wax ji nga wax ni lenn ci aw nit wax nangam, kuréel ga concerné wul ñëpp. Waa d'accord, mais bu concerné wul ñëpp na kuréel ga weddi wax yooye ne wax yii kat suñu kilifaa ko wax waaye dañoo jum. Mais li nga xam ne dañ koo bind mu nekk ci aw téere, ay nit di ko jàng, mu nekk fi turaas, nekk fikr, loola nit ña ca bokk kenn weddiwu ko, ñu ne nemm noppi. Bu ñu dem a dem ba awaamun naas sax dem ba koy fooyee ci mbedd yi, parce que dafa am cosaan ci seen téere yi nit, ba awaamun naas di ko fooyee ci mbedd mi, foo tollu ñu ne diw Yàlla la. Lu ko waral mooy dañ ko fay bindoon bàyyi ko fi, ay nit noppi ci, weddi wuñ ko, jéemuñu koo nettoyé, jéemuñu koo génne te téere, jéemuñu koo taxqiq segg ko, ne ñii kat seeni wax yi njuumte la, duñ leen ci topp. Lañ waxte du njuumte, loola la ngeen di topp. Loolu moo waral ñu dem ba mu tasaaroo ba ci awaamun naas, te ba jëmmi jamono ji ay nit di ko défendre tey, jëmmi jamono ji ay nit di bind, ay borom xam-xam yu mag ñu nekk Soudan, ñu nekk Maghrib, ñu nekk Inde ak yeneen dëkk, bind ba tey di ko défendre, weddi wuñ ko. Borom xam-xam yi nga xam ne yëpp ay kilifa lañ, ay borom xam-xam nekk ca yoon woowa, gisuñu fuñ ko weddee ne lii Bastaami wax wala lii Bishrul Xaafi wax, ah nañ ko teg fële, loolu dëppoowut ak ñun suñu njàngale. Lii Ibnul Arabi wax ci kitaabam di Fusuus ak yeneen téeréem ya, ñun kat ànduñu ca. Lii Abu Taalib Makki wax, ñun ànduñu ca, parce que loolu njuumte la ci ñoom, nañ leen ci jàppal ngànt. Loola dafa wuteeg waxu Yàlla, dafa wuteeg waxu yonente bi alayhi salaatu salaam, dafa wuteeg magul lislaam yi li nga xam ne moom lañ yaxal ci seeni téere. Loolu defu leen ko. Waaw, le fait que ngeen noppi ci nag, ay nit di ko jàng, téere yi tasaaroo, nekk turaas, nekk fikr, kooku it ñiy gëstu ci wàllu xam-xam, doon ay ndongo, doon ay borom xam-xam, di baax di taxqiq, dañ koy jël daal di koy segg, parce que al majaalul ilmi laa yaarif al muhaabaat wala al mujaamala. Li nga xam ne mooy wàllu xam-xam xamul xaritoo, xamul aussi ak maslaha. Xam-xam xam-xam la, al ilmu huwa al ilm. Beneen bi nag, wax nga lu garaaw, nee nga man damaa def jëfu kéeféer, naa tuub. Waaw, loolu moom yaakaar naa ni wax ju garaaw a garaaw la, te xam naa ni ñun suñ ko waxoon wala man su ma ko waxoon nga ne noonu, waaye Yàlla baax na, xam nañ kan moo gaaw ci takfiir ak ku gaawul ci takfiir, kan moo gaaw ci takfiir ak ku gaawul ci takfiir. Waxuma ne Yàlla dafa am bërëb bu gën a romb bërëbam wala place bu gën a kawe place am, yaxaluma loolu. Li ma wax mooy jël nit ki ba teg ko place bu gën a kawe place yonent bi, wala place bu gën a kawe place wala place bu tolloog place Yàlla laa namoon ca wax ja, wax ja dem ne place bu gën a kawe place Yàlla. Loola même su ma ko waxoon sax, su ma waxoon place bu gën a kawe place Yàlla, loo xam ni dafa tege ci xata, kenn du ci takfir nit. Ammar ibn Yasir radiallahu anhu, bi ko yéeféer yi forcé mu dóor mu saaga yonent bi alayhi salaam, wax ci moom wax ju ñaaw, fitnaal ko ba mu wax wax ja ca suratu Nahl, borom bi dafa wàcce ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lu dul koo xam ni dañ koo forcé, xolam dal ak ngëm Yàlla. Ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne Yàlla dafay kontaan ci jaamam jamono ji nga xamee ne mi ngi tuub ci moom, tuub bu gën a fo kontaan bu gën a foor jaam bu demoon ci àll war géléemam yóbbu ko lekk ak naan sëf ko ci géléem ga rëcc ko, fu mu tëdd di nelaw di noppalu, géléem ga rëcc ko, mu yeewu yemaat ci géléem gi kontaan ba ne Yàlla yaay sama jaam, may sa boroom. Xam nga ni ku ne Yàlla may sama jaam yaay sama boroom, Yàlla yaay sama jaam may sa boroom, kooku kalimatu kufru la. Mais ànd ak loolu yonent bi nee ne axta min shiddatil farax, dafa juum ngir kontaante gu tar gu mbég. Yaakaar naa war nga jàngiwaat lu aju ci dawaabitu takfir inda al ulama.
Xëy na rek danaa dolli leen, yow da ngaa nangu ne yow ab suufi nga, nangu ne ab tiijaan nga, da nga koo nangu di ko tiitaroo ak di ci kontaan ñu la koy wooyee, parce que yow yaa boole foofu sa bopp. Yéen da ngeen di topp nit di boole seen bopp ci nit. Tiijaan bu ñu ko waxee mooy ko askanaloo ci Abul Abbas Ahmad Tijaani. Da nga jël sa bopp di askanoo nit. Ñun kenn nit ki ñuy askano moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Askano wuñ Muhammad ibnu Abdul Wahab, askano wuñ Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Beneen bi nga ne bi nga tuddee Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya moo jiitu fuuf Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Nga tudd na yéen wahabi yu ni daal di indi wax Ibnu Taymiya ne kon Ibnu Taymiya waxam nangam. Waaw, Ibnu Taymiya mënul nekk wahabi parce que moo jiitu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Booy askanoo nit day fekk mu nga ñëw ci ginnaawam, booy askanoo ci nit day fekk ñëw ci ginnaaw. Ibnu Taymiya jiitu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Kon boo bëggee généraliser dugal ko ci wahabi yi da ngay juum. Beneen bi, xawma kuy wahabi ak ban kan moo topp nit ku tuddee boppam wahabi ak ku ñëw ne wahabi la ak kuy tiitaroo ne man wahabi la, loolu xawma ko. Bu fekkee wahabi mooy topp alxuraan ak sunna, jël ñëpp effacé leen yonent bi alayhi salaatu salaam directement, bu dee loolu ngay tuddee wahabi nangu naa ne loolu moom, bu dee loolu ngay tuddee wahabi nangu naa nekk wahabi. Waaye wahabi en tant que kuy dellu sama bopp ci aw nit wala di askanoo sama bopp ci aw nit moom loolu xawma ko, xamuñu ko ñu nit. Loolu yow yaa ko xam, yow mi askanoo ci tariqa suufiya boole sa bopp foofu ñu la koy wooyee. Léegi nag nit ki dafa bokk ci maanute ak adala, fi mu boole boppam foofu nga koy wooyee. Comme yow ni nga boolee sa bopp ci as suufiya ne suufi nga ñu la koy wooyee, boole sa bopp ci at tijaan yi ñu lay wooyee tijaan yi, loolu mooy maanu. Nit ki fi mu boole boppam foofa nga koy, noonu nga koy tuddee ak di ko fa dàkkantale. Fu mu boolewul boppam nag soo ko fa dugalee ak daal di ko fay dugal, kooku da nga koy dugal ci at-tanabuz bil alqaab, mooy da nga koy sànni ay sant, di ko sànni ay tur, di ko sànni ay dàkkantal yoo xam ni tooñ la, suxriya la, dugalu fa boppam, boolewu ko fa. Loolu nag yàllaa koy àtte moom.
Aywa, ma ñëw. Maa ngi jégalu bu baax, dama nekkoon ci aw yoon te yoon wi dafa xawoon a sori, moo tax xëy na ma yéex a indi réponse. Yow nag li nga wax ci ne baat boobu man takfiiruma la, waxuma la yow yéeféer nga, dama ne li nga wax kalimatu kufru la. Li nga wax ne suufiya yi dañuy yëkkati seen nit ñi ci place bu tiim palaasu yàlla, loolu laa ne kalimatu kufru la. Même suufiya yi bu doon sax ay mushrikoona la ñoom ñëpp, bu doon ñoom ñëpp dañuy ay yéeféer lañ. Yàlla moom nit mënula yëkkati kenn. Mën nga koo jiiñ nag yàlla, nit ki mën naa sos daan ne diw yàlla la, mais fekk muy ay sos, mais mënoo koo teg fu kawe ba tiim palaasu yàlla. Kon soo nee diw teg na sëriñam fu toll fu sut palaasu yàlla, léegi kon yow gëm nga ne yàlla am na palaasam fu ko sut. Léegi nag comme que nangu nga ne sabqu lisaan la, dool dama la koy nangul, mais defuma la ci ab yéeféer, mais dama ne la àddu nga kalimatu kufr. Beneen bi ci des, da nga ne dañuy dem ba di ko waxantoo ci mbedd mi di wax naan diw yàlla la, kooku moom dama la ciy lancer défi. Bismillah, dama la bëggoon a lancer défi ci nga limal ma kenn koo xam ne wax na loolu, koo xam ne dafa wax lu mel ne diw yàlla la, wala nga limal ma ci ñaar, boo ci amee nga indil ma ko.
Lépp nag Sëñ Tuubaa la. Ci yàlla Sëñ Tuubaa ko tax di yàlla. Ci yonente bi buñ ko gémmee na ko sant sëñ bi. Garaat bu fi waaye am Sëñ Tuubaa la ko takkal. Sëñ Tuubaa ga yàlla bu amee garaatub yàlla bu ñëpp bu nodd jotee ñëpp ne allahu akbar na ko sant borom Tuubaa te xam ne garaat.
Keroog nag la wax ne Sëñ Tuubaa wax na nu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekke wu ma ko. Keroog ba suñ borom bindee ruu yëpp jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñ borom tiim ko wax ak ruu yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Ne ruuxu yonant bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa.
Te géñ naa ci yàlla, ku jàpp ci Cheikh Ibrahima mu def la yónnant, def la Cheikhu Tidiane, def la yàlla, def la bàyyi, delloo la ci sa bopp. Nga amee yépp nag, di yàlla, di yónnant bi, di Cheikh, di bàyyi.
Waaw, ma ñëw ama eggale. Waaw, su ko defee kon bu fekkee pare nga, ñu jàll ci beneen point la bëgg, parce que lii nga fi wax nii moom duggul sax ci téere bi, parce que taqdis bi nga doon leeral yow, bu fekkee taqdis bi nga wax mooy taazim, kon taqdisul ashxaas itam mooy taazim. Yow doo boo nee màggal lu yàlla màggal dara nekku ci. Waaw, màggal ku yàlla màggal itam dara nekku ci, parce que yàlla dafa wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Léegi yàlla nit ci boppam Dafa tedd ca Yàlla. Waaw, nit ci boppam dañ koy ormaal, dañ koy màggal, waaye kenn du ko màggal ba jox ko lu ëpp la ko Yàlla jox. Nas yi ngay wax ne yow moom ngeen di taqdis, nas bu fekkee dafa bàyyi ko ci yonent bi dañ koy màggal, ormaal ko, waaye kenn du ko jox dayo bu ko Yàlla joxul. Kooku moom bu fekkee taqdisul nusuus ngay wax moom, ci yow laa mas a dégg taqdisul nusuus ba àdduna sosoo ba tey. Kon taqdisul ashxaas jaratul woon nguur si di ci bind téere ba tarxiis di ko ca fekk, parce que taqdisul ashxaas soo nee mooy yàllaal nit ñi, taqdisul nusuus mooy yàllaal texte yi. Soo nee taqdisul nusuus mooy màggal texte yi, taqdisul ashxaas mooy màggal nit ñi. Kon loolu moom amul benn problème. Moo tax ma la doon wax ne nañ jàll ci beneen point, na foofu moom nooy na. Léegi nañ jàll ci beneen point, su ko defee nga indi ci sa xalaat. Moom dafa bind ne al ifadatul ahmadiya, moom loolu mu bind mi ngi ko toxale ci Maïgré bi dëkk Nigeria. Mu ne al ifadatul ahmadiya Muhammadul Hafiz al Misri moo ko xasf, maanaam bi mu koy tabu daf cee xasf ay mbir yoo xam ne nee na bu nekkee ca téere ba ëllëg duñ mën a jàmmaarloo ak nooni tariixa bi, ndax bu boobaa la ca téere ba duñ ko mën a défendre. Moo tax Muhammadul Hafiz daal di koy xasf, génnee ko ci téere bi. Loolu nag laa wax ne amul, li mu wax noonu amul. Léegi ci lay bëgg a ñëw. Abu Tayyib as-Sufyaani moo bind al ifadatul ahmadiya, mais maxtuut bi rek la fi bàyyi. Moom daf koo bind mais tabu ko, génneewu ko. Bi mu ko bindee ba pare dafa faatu. Bi mu faatoo, Muhammadul Hafiz al Misri jël téere bi tabu ko. Léegi bi mu taboo téere bi génnee ko. Léegi téere boo xam ne yow gisoo maxtuut bi, benn waaye tabu ko génnee ko, nga ne waa ji tabu téere bi day génnee na fii jumla sàngam, génnee na fii jumla sàngam, génnee na fii jumla sàngam. Loolu nit day ñeme Yàlla rek pour mën a wax loolu. Léegi looloo tamit laa bëgg nga lay ko moom itam, naka la xamee ne Muhammadul Hafiz génnee na ci dara, te Muhammadul Hafiz ci boppam moom néewul génnee naa ci dara, te moom rek moo ci mën a wax lu leer. Abu Tayyib as-Sufyaani moom ci boppam néewul sama téere bi Muhammad génnee na ci dara, te moom itam moom faatu na, moom faatu na, te parce que dafa bind bàyyi fi, dafa Alioune Dieng bind faatu bàyyi ko fi, ma jël mbind ma tabaxu ko, yow dongab Ahmad Lo bi nga gis mbind ma daan ne mbind mii de ba ko xalifa di tabaxu dafa am ay xaqaa'iq marra yoo xam ne daf ko cee génnee. Loolu laa wax ne amul. Xam naa boo paree da nga ci ñëw, soo xamul ban page la nekk itam ci téere bi, danaa la jox page bi mu nekk ci téere bi insha Allah. Waaye comme que yow yaa ngi téere bi dëkk ak Ahmad Lo, moom page bi du la war a jaaxal. Waaye nii ngay waxee nuru woo ma ku jàng téere bi.
Tayib, alhamdulillah. Kan naa mbir maa ngi bëgg a neex, ndaxte xam-xam a ngi ñëw, te loolu rek ma yitteeloon ñu wax ci xam-xam te bàyyi détail. Ma fàttali la ne danga maa bëgg ne dangaa bëgg ne dangaa bëgg a wax ne damaa juum. Waxuma ne damaa juum de, dama ne même su ma waxoon ni am na place bu gën a kawe Yàlla, même su doon loolu laa wax, loola mooy njuumte, su doon loolu laa wax. Waaye ne place bu gën a kawe Yàlla, loola fekk nañ fay ay nit di ko saxal, ay nit di ko saxal, di jël ay nit di leen teg place bu gën a place boo xam ni dañoo jàpp ne moo gën a kawe fa place Yàlla. Loolu Alquran moo ko nettali ci ay mawaadi kasira ci Alquran. Firawna waxoon na ne wa qaala ana rabbukumul aala, maa Yàlla bi gën a kawe. Mu jëfandikoo ismu tafdil, wane ne mi ngi ci kaw Yàlla. Yàlla wax ci suratu Duxaan ba muy nettali Firawna ak Muusa ca xissa ba, wa an laa taalu ala Allahi illa alxaq, te bu leen jéem a kawe kawelu ci kaw Yàlla. Taalu ala, su waxoon taalu rek, waaye ala, wa an laa taalu ala Allah, bu leen kawe kawelu ca kaw Yàlla. Aaya booba mi ngi ci suratu Duxaan, diggante aaya 17, 18, 19 ba jëm 20, diggante boobu lay toll. Wa an laa taalu ala Allahi illa alxaq, bu leen jéem a kawe kawelu ci kaw Yàlla. Loola Moussa doon tere, loola Alquran tere foofa, Firawna ñëw saxal fi ne ana rabbukumul aala. Loola laa ne jëf jooja ak gisin googa am na ci ay nit. Waxuma ne gën a place bu gën a kawe Yàlla am na, mais am na ñu koy jéem a, am na ñu fay jéem a àgg, comme Firawna mi wax ne moo gën a kawe Yàlla, ana rabbukumul aala, maa gën a kawe Yàlla kay. Loola Firawna wax na ko, Alquran nettali ko. Yàlla nettali ci diggante Moussa ak Firawna, wa an laa taalu ala Allahi illa alxaq, bu leen jéem a kawe kawelu ci kaw Yàlla, bu leen jéem a rëy rëylu ci kaw Yàlla, bu leen jéem a màgg màgglu ci kaw Yàlla, bu leen jéem a féete Yàlla kaw.
Loolu mi ngi fi, wax jooju mënoo ko teggi, alquran da koo nettali. Ca boo bëggee ma dolli la yeneen aay yu bëree bëri yu ko Yàlla nettali ci alquranul karim yu xaajul jeexul. Xëy na sax ñàkk a xam alquran ak ñàkk cee sori wala ñàkk koo miin moo waral ngay waxee noonu. Beneen bi mooy da nga ni ci wàllu taqdis bi kon jarutoon borom téere bi di ko bind. Ah kay, taqdis bi nga xam ni moom lay mualaja ci téere bi, taqdis bi muy wax moom moo yëkkati nit ba rombale ko fu ko Yàlla teg, daa di ëppal ci fi nga waroon a teg nit ki. Taqdis booba dafay nekk, moo tax foog mu wax ko. Moom waxul at taqdis al mashru bi ñu yoonal, waxul boobu, boobu jarul du ci wax parce que boobu kenn du ko coow ndax lu sax la. Waaye taqdis bii am nit ñi bind ko ci seeni téere ba nit mën a jàkkaarloog nit naan ko ma shiita la ma shaatil aqdaaru ifal fa innaka anta al waahidu al qahaaru. Loola nit mën a jàkkaarloog nit ne ko lu neex mooy am, du lu neex, du lu coobare borom ndogal wala ndogal yi ci boppam. Ma shiita la ma shaatil aqdaaru, li la soob yow mooy am, waaye nekkul lu jóge ci ndogal yi wala lu soob ndogal yi, maanaam lu soob borom ndogal muy borom bi. Dafa lu la neex, yow yaay kenn ki nga xam ne yaay borom kàttan, yaay ki mën. Waaw, loolu kay bu nit jàkkaarloo di wax ko ko ñu ne nit kooku jéemul yëkkati nit kooku teg ko ci kaw Yàlla, wax jooju wax ju yàqu la. Beneen bi da ngaa jaxase jaxase gu méttee méttee métti. Wax ji nga wax ni ndax danga am na kuy wax ni diw Yàlla la, loolu moom yaakaar naa ni Ali yi ngi déglu, ñeneen a ngi déglu, nit ñi dañ koy fooyee ci mbedd mi di ko sikkar, di ko way, di ko wax, mu nekk ci téere yi moom xaajul jeexul ci kutubul qawm, comme ni leen Ibnul Jawzi tuddee kutubul qawm, al qawm noonu la leen tuddee ci talbis iblis. Al qawm li nekk ci seen téere ci taalih al unas, loolu kenn xamul nu mu toll. Moo tax boo naan loolu moom da ngay défier, ay reetaan la may def sax, parce que défi la boo xam ni bu infondé la, fondéwul. Wax ji nga wax ni njaxas gi nga jaxas, jaxas gu métti gi nga jaxas ci ñàkk a wane ne yow tarixa tijaan bi nga nekk di ko jéem a défendre, da nga koo ñàkk a maîtriser. Wax ji Ahmad cheikh bi Ahmad Lo wax ca taqdisul ashxaas, wax ne ana kitaab al ifada al muhammadiya min al masadir tijaniya, kooku mënoo ko weddi. Moom moo wax ne qad taarada lil xasfi wa taadil min qibali ahadi shuyukh at tijaniya al aamilina fi majali tafsiri wa tarmim. Loolu moom moo ko wax, nee na téere bi dañ cee xasaf, dañ cee soppi, changé ci ñenn ci sëriñu yoon woowu. Loolu wax na ko, ñu yëngu ci wàllu tafsir ak ci wàllu bind. Loola mu ne li nga xam ne moom mooy Mégri di baaxis Nigéri muasir, moom moo wax wax jooja, muy Mouhamad Tahir Mégri, moom moo ko wax. Moom ci boppam Mouhamad Tahir Mégri moo ne li anna Cheikh Mouhamad al Xaafid ibn Abdul Latif al Jazairi nazilu Misra qad taamada xazfa masaila kathira min zalika alkitab qabla an yanshurahu xawfan min lazaati almuntaqidin li cheikhihim attijani, kama sharaxa baad almasail bi tafsirin lam yaqul bihi ahadun mimman sabaqahu min shuyuukhi tijaniya, bal wala taqbaluhu alluga wal aqlu aydan. Loolu moom moo ko wax ci téere bi. Loolu moom moo ko wax ci téere bi, ci li nga xam ni moom mooy xaaj bu njëkk bi, comme ni nga bañ a tuddee page bi, ca page 92 foofu la ko wax. Loolu Mouhamad Tahir Mégri nekk ponkal moo xam ne ci tarixa tijaan la nekkoon, ñëpp xam ko. La muy wax lu mu xam la, parce que da cee sori woon, te ba mu ca soree lam daan wax ba mu nekkee ci yoon wi ñëpp a ko daan nangu, lam daan wax ñëpp a ko daan nangu, lam ci daan bind ñëpp a ko daan nangu. Mu dem ba Yàlla mu Yàlla won ko, mu gis ne yoon wii ma jël du wii, mu daal di koy bàyyi. Yoon wii ma jël du wii, mu daal di koy bàyyi. Comme ni nga xamee ne ay nit ci biir yoon wi jël nañ yoon yi ba mu neex leen, ñu bàyyi yoon yi, bàyyi ko fi jëlaat beneen yoon ci biir lépp, ci biiru tasawuf gi. Jël tarixa bi ba mu neex la nga bàyyi ko fi jëlaat bële, jël bii ba mu neex la nga bàyyi ko fi jëlaat bële. Loolu bëri na ci lool lool, te loola am na lu muy junj, te loolu xëy na daan ci mës a ñëw. Nga ne Ahmad Lo nan la xamee loolu? Waaw, moom dafa toxal wax joo xam ni ponkal ku nekkoon ci yoon wi la, mu indi waxam teg ko, te yow waxoo mën a ko teggi. Loo xóot xóot ci tasawuf, Mégri moo la ci gënoon a xóot. Xam-xam boo ci am, Mégri moo la raw. Mégri adduna bi yëpp xam nañ ko, yow ñi la xam bëriwul. Kon Mégri waxam ci wàllu tasawuf mooy gën a dëgër sax wax, ba keroog ngay indi dalil bu ko teggi, ba keroog ngay indi dalil bu ko teggi, parce que ponkal la mu nekkoon ci yoon yi ba sori ci, doon muqaddam bu mag, doon sëriñ yori taalibe di bind, nit ñi di ko ziar si, mu am place bu rëy, Yàlla baaxee ko mu génn ci bind téere di leeral ca yoon woowa. Loolu kon pour nga teggi ko day jafe. Beneen bi mooy dangaa wax ni nan la ko xamee, parce que Abu Tayyib as-Sufyaani di ndongo bu mag bu toqoo woon ak Cheikh Ahmad Tidiane. Abu Tayyib moomu nga ne waxul benn yoon Muhammadul Xaafis ne ko dama lii maa ko dindi ci téere bi. Waaw, loolu njaxas gënu koo rëy. Yow tarixa bi war nga koo xoolaat, war nga koo jàngaat, parce que Abu Tayyib as-Sufyaani dajewut ak jamono Muhammadul Xaafis al Misri. Abu Tayyib as-Sufyaani moom Muhammadul Xaafis al Misri dajewuñ. Muhammadul Xaafis al Misri mi ngi juddu 1315 la juddu, Muhammadul Hafiz al Misri mi ngi judd 1315, faatu 1398. Te Sidi al Sharif Abu Tayyib Muhammadu Sufyaani moom mi ngi nekkoon ndongo Cheikh Ahmad Tidiane, ndongaam la woon, bokk nag moom jamono. Te Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi faatu 19 septembre 1815 ca Fass, fa la faatoo. Kon ñaari jamono yi bokkul. Kii di dund ci 1900 yi, Mouhamadul Hafiz al Misri bi muy faatu 1978 la faatu, 1978 muy tolloog 1398. Nga ne mu Abu Tayyib as-Sufyaani waxul fenn Mouhamadul Hafiz ne ko lii maa ko ci dindi. Loolu yaakaar naa ne njaxas gënu koo rëy, ak ñàkk xam ñaari tur yi ngay wax, ak ñàkk xam jamono yi ñu dund, ak ñàkk xam ne sax bokkuñu jamono. Kële ndongo taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, kii ginnaaw gi lay ñëw ci jamono yi la faatu 1978, nekk koo xam ne ñu nag moom ñoo jamonoontoo, kële ma nga doon dund ca 1800. Yaakaar naa njaxas gënu koo rëy. Loolu moom xam naa boo yeboo nga xool noo ko lijjantee, ñiy déglu it xool duñ ko lijjantee, parce que yaakaar naa ne problème bu rëy rëy nga fi wax boo xam ni aajo woon na bu baax a baax a baax nga dellusiwaat yi ba xam noo koy lijjantee. Salaamaaleykum wa
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk mi may waxal ba léegi, nga baal ma sax fàttali ma sa tur boo duggaatee, ndax tur yi jàpp ma ko. Di nuyu Seydina Ali bu baax a baax. Waaye dafa mel ne mbokk mi dafa mel ne sa xol day bëgg a tàng ci rudud yi, te bu ma soñoon parce que bu sa xol tàngee rek dootoo génnee xam-xam. Loolu ci ñëpp la, même man sax bu sama xol tàngee dootuma génnee xam-xam, parce que nit a mel noonu, nit a mel noonu. Xam nga man li ma lay laaj damaa bëgg rek nga ñëw ci direct, ay kii la raw ak kële la raw ak kii xam nañ ko ak kenn yow kenn xamul ak loolu. Ñun diraasa wuñ man, bu doon man la ñuy diraasa, xëy na kon maa yow duñ jot jokkoo sax bañ may diraasa, kon ñeneen ñi ma dëkkal ñoo may diraasa. Yow li nga wax ne dafa am ñoo xam ne dañu ne dañoo place bu gën a kawe Yàlla laa la wax ne amul. Loolu kalimatu kufru la, te loolu ba léegi loolu mooy sama gis-gis. Li nga wax ci ana rabbukumul aala, ne Firawna dafa wax ne moom mooy Yàlla ji gën a kawe Yàlla, loolu du noonu ni nga ko firee. Ana li muy tekki mooy dafa wax ne Firawna daa gëmul Yàlla ci boppam, maanaam Yàlla mi nga xam mu bind asamaan ak suuf, bind mbindeef yi, Yàlla jooju Firawna gëmul ne am na, te da koo gëmul, dafa koo gëmul. Xam nga su doon dafa gëm ne am na ba pare daal di ne nag léegi am Yàlla jooju am na, waaye man maay beneen Yàlla bi nga xam ne léegi man maa gën a kawe, kon dañuy xam ne kon moom dafa saxal ne Yàlla ji am na, waaye man maa ko ëpp daraja. Yaa ngi dégg? Kon dafa wax ni, xam nga dafa waxoon ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, mu ne xamaluma leen Yàlla judul man. Xam nga kon moom def na ne moom doo nga Yàlla, kon kay bu ko neexee wax ala, parce que moom pour moom moom rek moom mooy Yàlla, ana rabbukumul ala. Ah, kon ku muy moom ku muy gën a kawenteel amu ko fi. Moom dafa ne moom mooy Yàlla ji gën a kawe, wutul ku muy gën a kawenteel, parce que pour moom moo fi nekk. Waaw, pour moom moo fi nekk jàpp. Moo tax aaya bi comprendre loo ko. Allah taalu alallahi, looloo tam ba tey tekkiwul ne dafa am place bu gën a kawe Yàlla. Waaw, bu leen rëy rëylu ci kaw Yàlla. Waaw, bu leen rëy rëylu ci kaw Yàlla, du bu leen rëy rëylu ci kaw place ba nga xam ne moo gën a kawe place bu Yàlla. Maanaam wa anna ila rabbikal muntaha, Yàlla moom fa la lépp jeexee, ci Yàlla fa la lépp jeexe, lu ko gën a kawe amul. Mais ki Yàlla di sant muy rëy rëylu, kooku mooy bul, kooku mooy kii rëy rëylu ci kaw Yàlla, ndax bëggul Yàlla di ko sant muy def, dafa bëgg ñu bàyyi ko mu am liberté boppam di def. Lool la. Beneen bi ci baatu shakur bi, xam naa boo ñëwee da nga ci dellu si waat. Am na beneen question bu ma posé woon te ñëwoo ci boobu, xam naa moom itam boo ñëwee da nga ci dellu si waat, peut-être da nga koo fàtte, mais soo ñëwee da nga ci dellu si waat. Léegi nag damay ñëw ci li ngay wax ne diw Yàlla la jooju. Xam nga bu fekkee da nga koy wax nii kese kese te doo ci indi ay exemple, kooku kum neex da koy weddi. Boo koy wax te doo ci indi exemple. Tey jii soo ne woon diw nee na diw Yàlla la, indi nas ba indi fa mu ko waxee, léegi loolu damay dëppoo yow ci ne diw dafa li mu da wax kalimatu kufur la ci yàllaal gi mu yàllal nit. Kañu yàllaal su ci d'accordé moom itam kaafir la nekk, moo ki ko yàllaal ñooyam. Kooku kookee koo ma ci indil rek ma takfiir ko ci sens. Waaleykum salaam.
Alhamdulilah, sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Waaw, ñu ngi dellusiwaat di nuyu waa groupe Alxaqul Mubin. Mbokk mi ñu fi nekkal mooy Xalifa Mbuub. Man xëy na xamoo sama tur, waaye man jàpp naa sa tur depuis ñu ne ci groupe bi. Di nuyu Ali Dieng ak képp koo xam ne audio yi mi ngi àgg ci moom. Lu njëkk li nga wax ni afala akunu abdan shakura, nga ne fii ma ko, damaa jàpp ne kon yow da ngaa dégluwul samay audio yooyu, dégluwoo ko.
Nee naa la afala akunu abdan shakuran boobu ci xadis Aïcha radiallahu anha bi wax ne kaana yaqumu annabi sallallahu alayhi wa sallam min al-layli xatta tatafattara qadamaahu. Fa qaalat Aïcha lima tasnau haza ya rasulallah wa qad gafara allahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Qaal afala akunu abdan shakura. Ci beneen riwaaya mu ne qaal afala uhibbu an akuna abdan shakura. Loolu mooy lafzu Muslim ak Tabarani. Nga ne firiwuma shakur, ma ne la shakur bañ naa ko ba dama laa tuddal na al imaamu Tiibi. Loolu xanaa da nga ko déglu delluwaat ci al imaamu Tiibi. Bu la neexee nga dellu ci Sharh Sunan wal Asar bu Tiibi, tome 1, tome 3, page 120. Wax naa la nee na shakur mooy kathiru shukri, shakur mooy kathiru shukri mu'tarifan bi ni'am qawlan wa amalan, ay yashkuru llah xatta yashkurahu rabbu. Nee na mooy bëri sant ak di nangu xéewalu Yàlla yi ci wax ak ay ci ay wax ak ay jëf. Sant Yàlla, sant boromam, dem ba boromam sant ko. Loolu koy wax naa la ko ñaata yoon. Wax ji nga wax ni Firawna gëmutoon Yàlla moo tax ci wàllu aalaa gi damaa bëgg nga teeytu ci déglu. Xëy na yow yaay waxee xol, man xam-xam laay waxee. Firawna marxalatu kufram, al imaamul Baghawi ci tafsiram bi muy firi aaya bi ana rabbukumul aalaa gi dane marxalatu kufru Firawna ñaar la, jékki-jékkiwul àgg ci benn daraja, ci ñaari étape la jaar, ci ñaari marxala. Ar marxala al ula mooy itiraaf na ne Yàlla am na sax de, waaye moo ko féete kaw. Foofu la wax ne ana rabbukumul aala. Nangu na ne Yàlla am na waaye moo ko féete kaw. Mu dem ba yàgg mu nafi wujudullahi, foofu la waxee ne yaa ayyuhal malau ma alimtu lakum min ilahin xayri, yéen mbooloo mi nangootuma ngeen nangu amuk geneen Yàlla gudul man. Foofu la dàqee amuk Yàlla, foofu la defee nafi wujudullahi, foofu la dàqee Yàlla complètement. Waaye marxala gu njëkk gi ni ko al imaamul Baghawi waxee ak al imaamul Maraaxi mooy dafa nangu ne gaa Yàlla am na waaye moo ko féete kaw. Loolu mënoo ko weddi, loolu mënoo ko weddi. Kon loolu ba tey indeegoo lu ko dindi. Waxuma ne Yàlla am na place bu ko fee, am na place bu féete kaw Yàlla, waaye am aw nit ñu am gisin woowa laale am na, te Alxuraan yaxal na ko, te du ñaari aay yi rek ëpp na ko, te ba tey mënoo indi lu ko dindi. Beneen bi da ngaa tontuwul li ma la laaj, njaxas gu réy gi nga indi diggante Abu Tayyib as-Sufyaani ak Muhammadul Xaafis, tontuwoo ko. Cheikh Ali bëgg naa wax ji mu wax ne moom waaw Ahmadu Lo wala fa mu toxalee muy Megri, naka lañ xamee ni Muhammadul Xaafis dafa wàññi ci maxtuutu Abu Tayyib as-Sufyaani, te Abu Tayyib as-Sufyaani waxul Muhammadul Xaafis ne ko lii maa ko ci wàññi. Ma ne njaxas lu rëy loolu mu def nga xam ne ñàkk naa xam góor yi muy tudd yi nekk ci tariixa bii nii xamu leen.
Loolu nit day ñeme Yàlla rek pour mën a wax loolu. Léegi looloo tamit laa bëgg nga lay ko moom itam, naka la xamee ne Muhammadul Xaafis génnee na ci dara, te Muhammadul Xaafis ci boppam moom néewul génnee naa ci dara, te moom rek moo ci mën a wax lu leer. Abu Tayyib as-Sufyaani moom ci boppam néewul sama téere bi Muhammad génnee na ci dara, te moom itam.
Bay jàpp ne Muhammadul Xaafis ak Abu Tayyib Sufyaani dañoo daje jamono, wax ju yàqu jooju laa ne na ko lijjanti, na ko leeral, na leeral foofu. Question bu ma ko posé la, tontoogu ko. Ko bëgg naa mu tontu ko, bëgg naa mu tontu ko, bëgg naa mu leeral ko. Man ma tuddal la waxu Ibnu Hani al Andalusi. Ibnu Hani al Andalusi ba muy madxa, ba muy tagg al Muizz li diinillah, ne ko ma chita la ma shaat al aqdaaru faxkum fa anta al waaxidu al qahaaru. Am ci beneen riwaaya bu at Tilimsaani indi, booba dana ifal fa anta al waaxidu al qahaaru. Waaye al udaba ñi indi qasida bi ak jàngat ko, diingat ko, naqd ko, dañ ne wasn bi gën a jub mooy ma chita la ma shaat al aqdaaru faxkum fa anta al waaxidu al qahaaru. Te ñu ne al aslu ca maxtuut bu Ibnu Hani al Andalusi loola moo ca nekk. Ruwaat yi ñoo tasarruf dugal ci lafzu ifal, waaye faxkum la. Waaw, léegi loolu yow tontu woo ko. Loola kay Ibnu Hani al Andalusi moo ko wax ci diiwaanam, tagg buur al Muizz li diinillah, nekkoon ku nuur ci wàllu tasawuf ci ad dawla al fatimiya ca Masra, ca Misra. Mu wax lii ne ko ma chita la ma shaat al aqdaaru faxkum fa anta al waaxidu al qahaaru. Waaw, lii kay wax ju leer nàññi la, loo xam ni yaakaar naa bu dee firnde rek nga bëgg kay wax ak ñi ni yoo xam ne kay tontu ci, tontu ci.
Teg ci ne ko faka annama anta nabiyu Muhammadu wa ka annama ansaaruka al ansaaru. Loolu tontu ci.
Aywa, waaw kay, maa ngi jégalu, damaa xawoon a jàpp. Kon foofu moom loolu laa fiy wax. Baatu shakur nag da nga koo firee woon ku Yàlla di sant. Son bi mi ngi fi, son bi mi ngi fi. Bi ci des nag ñu ñëw ci li nga wax ni yow xamoo, maîtriser woo loolu. Abu Sufyaan, Abu Tayyib As-Sufyaani ak Muhammad Hafiz, loolu moom damay jàpp ne bugguma lay jar, bugguma lay wax ne li ngay wax amul, ndax loolu moom ñoom ñëpp seeni tarjama mi ngeeg man. Kooku moom yaakaar naa du lu ñu may jàngal la. Dama ne malgré lu mu nekk nekk ci tariixa bi teewul waxam, lu mu masa masa nekk ci tariixa bi teewul waxam dañ koy laaj firnde, dañ koy wax indi sa firnde. Yaa ngi dégg? Parce que li mu génn ci tariixa bi sax moo war a tax ñu war koo laaj firnde. Xam nga man li nga wax nii ne mu ne Maïgré moo ko bind, loolu tudd naa ko, Maïgré moo bind loolu, Ahmad Lo moo ko tuxal ci moom, waaye dafa laaj firnde, maanaam ci nan nu mu ko xamee, ci nuñ ko mën a xamee. Parce que masaadir yaa ngi léegi da ngay joxe masdar yi. Maïgré lu mu yàgg-yàgg ci tariixa bi ba ñu bind loolu fekkewu ko, kon su ko xamee da koo jàng. Yaa ngi dégg? Kon su ko xamee da koo jàng. Léegi nag fam ko jànge, masaadir ya mu nekk, boo ko tuddee man bu ma ko amul dama koy gëstu ji. Léegi kon loolu fokk mu am ñu ne lii fii lañ ko teg. Wax dëgg Yàlla kaay nag ñu def niqaas bu nekk niqaas mawdu, nekk niqaas boo xam ne xuloo la, parce que sa son bi vraiment da nga cee xuloo kese kese, da nga cee xuloo ay loolu mënoo koo xam, moo la ci gën a xóot. Li ma ko mënula xam moo tax ma koy laaj. Léegi moom naka la mën a xamee ne Abu Tayyib As-Sufyaani yi bokkul ak Muhammad Hafiz jamono, mais bi mu bindee téere bi kenn tabu ko, maxtuut la boo xam ne ma nga woon ca gaal ya, kenn tabu ko. Muhammadul Hafiz donnante moo ko jot ci, moo ko ci jotloo. Comme nag léeg-léeg nga am nusxa boo xam ne ca mag ñu njëkk ña la bokkoon, nga xam ne dañ koo bind ak loxo nii, kenn tabu ko. Muhammadul Hafiz nag bi mu ci jotee la ko tabu, bi mu ko tabu génnee ko, bi mu ko génnee nag léegi naka lañ mën a xamee ne dindi na ci jumla sàngam ak dindiwuñ ci jumla sàngam? Mais point boobu moom balaa ñu cee jàll moom, pour ñu mën a jàllaat feneen, il faut Seydina Ali dana dugg àtte wax ba xam est-ce que wërta indi firnde lu tax wala déet, wala sinon kon ma xam ne asabi yi am na. War naa wax ne lee tax man xam ne su ma waxoon ne Ahmad Lo téere bi mu koy bind daf cee dolli lii wala nangam bokkoon na ci mu dindi ko, da nga ma laaj loolu nu mu ko mën a xamee, noo ko mën a xamee. Su ko defee man danaa ne la diwoo ma ko wax, wala maa ko jànge barab sàngam, wala ma ne la man daal en tout cas loolu la. Xam nga boobaa du lay. Xam nga kon loo xóot xóot, bu fekkee ne nga ci tariixa bi ba yàgg nga génn ci wax ci tariixa bi dara, yow foofa lañ la gën a soxlaa sax nga indi lay, ndax comme que génn nga ci rek mën naa am nga di ca sos, ndax génn gën ca génn mën naa am nga di ca sos. Kon koy indil lay, même boo ci nekkee te génnoo ci itam, boo waxee indil lay. Maanaam lay moom ala kulli xaalin dafa nekk farata. Képp koo xam ne wax nga loo xam ne yow jàpp nga nit ñi xamuñu ko, xamuñu foo ko jëlee, nit ñi am nañ droit laaj la ne la loolu foo ko jëlee. Yaa ngi dégg? Loolu buñ la laajee foo ko jëlee nag, yow da nga naan lii maa ngi ko jëlee fee, parce que xam-xam la. Yaa ngi dégg? Xam man su ma soñoon débat bi day nekk débat boo xam ne xam-xam lay doon, waaye sa tajrihaat yi ngay def nii amul solo. Li am solo mooy li ma la laaj nga tontu ma, nga wax loolu fan naka la ko mën a xamee. Koo bokkulul jamono mu bind téere te moolu ko faatu, ñu dox ba ay jëmm jamono, yow nga ñëw jël maxtuut boobu tabaxu ko génnee ko, benn waaye xool tabo bi daane tabo bi wàññi nañ ci nangam ak nangam ak nangam. Léegi lu waajoojee nag am nañ droit ne ko waaw yow nangam ak nangam ak nangam jooji ñu ci wàññi noo ko xamee? Su ko defee yow noo ko xamee amul problème. Kooku bu ñu la waxee noo ko xamee léegi jërul xula, da ngay wax ne loolu maa ngi ko xamee ci nii, maa ko jàng ci téere bii, parce que loolu moom dafa naqaree xam. Loo xam ne waa ji bi ki bind maxtuut bi fekkee woo bi muy bind maxtuut bi, ki ko tabu fekkee woo ba mu koy tabu, kon bu tabu bi paree naka nga mën a xamee ne génnee na ci dara kii? Kooku nag loolu moom sëñ bi moom ala kulli xaalin du lay ñu ne diw mi ko bind dafa yàgg ci tariixa bi, loolu kese kese du lay, waaw.
Alhamdulilah, dañu del siwaat ci mbokk mi li mu wax léegi léegi ci audio bi ne Maigri, moom mi ngi wax Maygri, tuddul Maygri, Maigri la tudd, du Maygri, Maigri. Nee na Maigri naka la xamee ni dañoo wàññi ca maxtuut bu Abu Tayyib as-Sufyaani, Muhammadul Hafiz Misri da koo wàññi. Waaw, loolu mooy li ma la tontu te nanguwoo koo dégg, te mooy dëgg gu weex gi.
Mooy Muhammadul Xaafis al Misri fekkeewul jamonoy Abu Tayyib as-Sufyaani. Mégri fekkeewul jamonoy Abu Tayyib as-Sufyaani. Mégri ak Muhammadul Xaafis al Xaafis al Misri ñoo bokk benn jamono. Ni Mégri xamee tarixa bi wala ni Muhammadul Xaafis xamee tarixa bi, noonu la Mégri xamee tarixa bi. Waaw, Mégri ni Muhammadul Xaafis xamee tarixa bi, noonu la xamee tarixa bi. Ni Muhammadul Xaafis gisee maxtuut ga, noonu la Mégri gisee maxtuut ba. Ñoom ñëpp ci maxtuut ba lañ doon itimaat. Muhammadul Xaafis bi mu ñëwee moo ko génnee tibaa ko. Waaw, Mégri ak Muhammadul Xaafis ñoo bokk jamono. Ni Mégri xamee maxtuut ba, Muhammadul Xaafis noonu la xamee maxtuut ba, Mégri noonu la ko xamee. Te loolu Mégri ay bindam leeral na ko ci. Ni Muhammadul Xaafis xamee maxtuut ba, noonu la ko Mégri xamee. Moo tax bi mu bindee, Mégri ne ko dafa soppi, parce que Mégri xam na la ci maxtuut ba. Mégri moom Muhammadul Xaafis ñoo bokk jamono. Waaw, te mu nekkoon ci tarixa bi sori ci. Ni Muhammadul Xaafis xamee maxtuut bi, noonu la ko xamee. Moo tax bi mu bindee mu ne ko dafa soppi. Da koo xam, daa xam ne ci maxtuut ba ni ko Muhammadul Xaafis xamee. Ñu bokk benn jamono, mu bind mu ne ko dafa soppi. Ba muy bind mu nekk ci tarixa ba dafa noppi, waaye bi mu ci génnee dafa ne kii dafa soppi, dafa soppi. Loolu teggi ko. Te it foog nga nangu da ngaa wax lu amul, foog nga nangu ne da ngaa def loo xam ni xalt la, da ngaa xalt, da ngaa jaxase loo xam ne bokkul. Foog nga nangu ko. Da nga ne Abu Tayyib Sufyaani waxul Muhammadul Xaafis, fan la koy gisee ba koy wax te bokkuñu jamono? Loolu da ngay nangu ne da ngaa wax lu amul. Ñoom ñaar da nga leen a boole jamono te bokkuñu ko.
Baatu shakur bi noo ko fireeti? Maa ngi garder son bi. Shakur da nga koo firee koo xam ne dafay sàlloo sant Yàlla, wala koo xam ne Yàlla moo koy sant. Looloo tamit bëgg naa mu gën a leer. Beneen bi ci ca son yow woon ca kaw ba léegi maa ngi garder son yi, mooy bi may wax ci ne jaamu Yàlla te ñàkk caa sàkku aljanna, ñàkk caa daw safara, loolu sunna feddali na ko. Loolu da nga ne dama ne loolu moo dëppook Alxuraan laa wax. Léegi son bi ma waxee ne jaamu Yàlla te ñàkk caa jublu aljanna, ñàkk caa jublu safara, loolu da nga ne man dama ne loolu moo dëppook Alxuraan. Son bi ma waxee ne loolu moo dëppook Alxuraan, moom itam wàcceel ma ko. Waaw, man yooyu rek laa la sàkku, mais nekk fii naan yow da ngaa fii fen nga fii, kàcc nga fii, juum nga fii, tarxis nga fii, loolu du masala bi. Nañ dugg ci masala bi carrément. Loolu mooy tax mu leer. Su ko defee buñ paase rek mu leer, parce que xool, il faut nga xam ne man ak yow yëpp ay mbokki jullit lañ. Li ngay wër mooy dëgg, jàpp ne man damaa juum. Man li may wër mooy dëgg, jàpp ne yow da ngaa juum. Mais tey li jaadu mooy boo sañoon yow man damay nekk ci njub gi nga nekk, mais man li ma jàpp ne mooy njubit, su ma sañoon da nga ciy nekk. Yaa ngi dégg? Léegi ñu jiital yéene boobu. Su ko defee même ëllëg buñ dajee woon ci beneen barab sax, ñu mën a nuyoo, mën a jaxasoo, mën a saafonte, même buñ wuutee ci ay masala. Comprendre nga? Su ko defee kon li ma lay laaj da nga koy indi sans di teg ay tuuma, parce que loolu soo ma ko tegee ma tegaat la ko, day mujj majmuwa bi day mujj nekk, dafay nekk majmuwa boo xam ne werante lay doon, mais du doon wéralante. Mais il faut ñu wéralante. Su ko defee man yi ma la laaj, soo ko mënee indi nga indi ko, soo ko mënta indi nga xam ne yow loolu mënoo ko indi, même bu fekkee day des nekk sa gëm-gëm it, nga xam ne loolu man mënuma cee indi lay, waaye loolu laa gëm. Yaa ngi dégg? Wala su fekkee da ngay jóge sa position nga jóge ci may itam, bu dee sama côté itam noonu, man noonu laa bëgg nga réactionné ko. Mais son yii nga jot a def nii tey nii ak yi nga jot a def démb, daanaka dese ngay dugg ci masala yi bu baax a baax daal, parce que man dama bëgg nga wax ma, dama bëgg nga wax ma malgré comme moom dafa gis maxtuut bi, yan jumla lañ xasaf. Waaw, mu indi ci lu leer wax yan jumla lañ xasaf. Dégg nga? Benn bi ci des mooy shakur bi nga leeral ko li ma la ci laaj. Bi ci des mooy ba ñu passé woon, parce que dama ko fàtte woon, dama doon nafaraat kii bi ba sama xel dem ci loolu nga wax ne dama ne jaamu Yàlla ñàkk cee jublu àjjana ak safara moo dëppoog Alxuraan. Son bi ma ko waxee nga wàcceel ma ko. Léegi Abu Tayyib ak Muhammad Hafiz as-Sufyaan ñoo bokk jamono. Son bi ma ko waxee moom itam nga wàcceel ma ko. Dégg nga? Su ko defee ma révisé waat loolu. Dégg nga? Aywa. Waaw, sëñ bi, mel na nii li ma la wax rek. Xam nga moom man du ngay saaga, parce que boo saagaa sax man dama ciy gën a dëgg ne yow amoo lay, jëru nga naan da ngaa wax lu amul. Yow léegi xam nga nooy def? Son bi ma waxee ne Muhammadul Hafiz ak Abu Tayyib as-Sufyaani ñoo bokk jamono, léegi wàcceel ma son bi. Léegi damay wàcceel son bi, su ko defee su ma ko dégloo, su fekkee maa ko wax Ma ne kon damaa juum, loolu moo gën a gàtt. Ah, léegi da nga may wàcceel son bi. Ah, dégg nga, bi ci des mooy Maigri. Gis nga turu Maigri moom jërul sax ñooy nekk Maigri rek. Maigri moo bind, moo wax ne Mouhamadou Hafiz dafa wàññi, te comme que moom dafa gis maxtuut bi, te man gaw ma ne daf koo gis, te moom comme que moom daf koo gis, Mouhamadou Hafiz bind na, wàññi na. Kon Maigri ba muy wax ne wàññi na, na indi jumla yim wàññi. Léegi na yan jumla la wàññi? Waaw, léegi na indi na jumla, parce que man su ma amee maxtuut bi, yow nga am maxtuut bi, ah, yow nga bind nga wàññi, man nu may def? Dama naan sëñ Omar Diallo mii kat wàññi na fii lii, wàññi na fii lii ci buntu bii, nangam ak nangam. Waaw, léegi nag, léegi na indi lam wàññi lu mu, waaw, lam wàññi lu mu, parce que bokk ak Mouhamadou Hafiz jamono ak gis maxtuut bi du benn, loolu bokkul. Nit ki mën ngaa bokk ak moom jamono mu gis loolu gis, dégg nga, mën ngaa bokk nit ki jamono mu gis loolu gis. Maxtuut boobu moom bu ko Mouhamadou Hafiz tabul woon, kenn du xam ne am na ku dul Yàlla, kenn du ko xam. Waaw, kon loolu moom du ab tegtal bu leer. Foofu moom dafa xaw a xat, fi nga dugg xat na trop, du ab tegtal bu leer. Maa lay ñaan nga bàyyi ay wax lu amul ak yu demee noonu, ñu wax ci masala bi rek, ñu wax ci masala bi, dégg nga. Léegi yow son boobu yi nga xam ne man dama cee wax ne Mouhamadul Hafiz ak nu mu tuddati ak Abu Tayyib ñoo bokk jamono, son boobu léegi da ma koy wàccee waatal, xool, dama koy wàccee waatal wala nga identifier ko, su ko defee ma dellu dégluwaat ko. Su ma ko dégluwaatee léegi damay xam ne damaa juum, parce que man comme que yor naa ñoom ñëpp seeni tarjama fii, hein, yor naa seeni tarjama fii, kon yaakaar naa ne normalement xanaa waruma leen a jéem a boole jamono, parce que ñoom ñaar ñëpp yor naa seen tarjama. Léegi soo ko wàccee léegi dama koy taxdiid nag, mën a xam ne waaw, Mouhamadul Hafiz fii dama fay jaxase, waaw, ne da nga may wàcceel son bi. Su ko defee balaa ñoo jàll loolu leer. Beneen bi ci des mooy nga indil ma li Maigri indi ci yooyu nga xam ne waa ji da koo dindi ci téere bi te ca la bokkoon. Loola yooyu jumla yooyu nga bind ko, da nga koy bind, da nga koy bind, su ko defee ma xam ne jumla yii ca téere ba la bokkoon. Waaw, dégg nga.
Waaw, audio baa ngi nii, incha allah mën nga ko déglu. Nga ne Abu Tayyib as-Sufyaani waxul ne Muhammadul Hafiz dafa wàññi ci téere bi, loolu yaa ko wax, mi ngi ci audio bii nii. Waaw, loola nga lijjanti ko, mooy wane ne yow góor yoonu tijaan bi sax xamoo leen, maîtriser woo ko. Da nga nekk rek ku sawar di waxtaan di wax, waaye boo doon wax ci xam-xam wala xam dara ci xam-xam ci tariixa bi, doo jël naan moo xam Abu Tayyib Sufyaani waxul ne Muhammadul Hafiz daf ci wàññi, te moom mu njëkk koo faatu. Xanaa koy wax da ngay dajeek moom jamono wala nga mujj ko. Beneen bi, yow kàddu yi ñàkk teggin bu fekkee feeñ na fi, yaa ko fi indi. Yaa fi njëkk tudd baatu kufr, yaa fi njëkk tudd ñeme Yàlla, yaa fi njëkk tudd waxul dëgg, yaa fi njëkk tudd ay kàddu yu ñaaw yëpp. Sa audio yëpp boo ko dégloo amul kàddu booy jàllale te doo ci wax lu ñaaw. Yaakaar naa nag loolu am na lu muy tekki. Yaakaar naa loolu am na lu muy tekki. Man nag samay audio boo ko dégloo ak ali mi koy déglu ak ci ñi muy àgg, yaakaar naa dinañ buñ dégloo ci ñaari audio dinañ wax kuy wax ci xam-xam wala déet. Nga ne abdan shakuran, shakuran firiwu ma ko. Ñaata yoon laa firi shakur? Tuddal alimaamu tiibi ni mu ko firee, jàng ko ci arab, firi ko ci wolof. Xanaa da nga bëgg ma làkk ko ci waa bopp? Yaakaar naa ne loolu dëgg Yàlla lépp ci làkk wuñ ko mën a firee, firee naa ko ci. Waaw, shakur bi firi naa ko. Yow laa posé ay question yoo xam ne tontu woo ko te bëgg naa nga tontu ko. Waaw, audio baa ngi nii, incha allah mën nga ko déglu. Nga ne Abu Tayyib as-Sufyaani waxul ne Muhammadul Hafiz dafa wàññi ci téere bi, loolu yaa ko wax, mi ngi ci audio bii nii. Waaw, loola nga lijjanti ko, mooy wane ne yow góor yoonu tijaan bi sax xamoo leen, maîtriser woo ko. Da nga nekk rek ku sawar di waxtaan di wax, waaye boo doon wax ci xam-xam wala xam dara ci xam-xam ci tariixa bi, doo jël naan moo xam Abu Tayyib Sufyaani waxul ne Muhammadul Hafiz daf ci wàññi.
Loolu nit day ñeme Yàlla rek pour mën a wax loolu. Léegi looloo tamit laa bëgg nga lay ko moom itam, naka la xamee ne Mouhamadul Hafiz génnee na ci dara, te Mouhamadul Hafiz ci boppam moom néewul génnee naa ci dara, te moom rek moo ci mën a wax lu leer. Abu Tayyib as-Sufyaani moom ci boppam néewul sama téere bi Muhammad génnee na ci dara, te moom itam.
Te moom mu njëkk koo faatu. Xanaa koy wax da ngay dajeek moom jamono wala nga mujj ko. Beneen bi, yow kàddu yi ñàkk teggin bu fekkee feeñ na fi, yaa ko fi indi. Yaa fi njëkk tudd baatu kufr, yaa fi njëkk tudd ñeme Yàlla, yaa fi njëkk tudd waxul dëgg, yaa fi njëkk tudd ay kàddu yu ñaaw yëpp. Sa audio yëpp boo ko dégloo amul kàddu booy jàllale te doo ci wax lu ñaaw. Yaakaar naa nag loolu am na lu muy tekki. Yaakaar naa loolu am na lu muy tekki. Man nag samay audio boo ko dégloo ak ali mi koy déglu ak ci ñi muy àgg, yaakaar naa dinañ buñ dégloo ci ñaari audio dinañ wax kuy wax ci xam-xam wala déet.
Nga ne abdan shakuran, shakuran firiwu ma ko. Ñaata yoon laa firi shakur? Tuddal alimaamu tiibi ni mu ko firee, jàng ko ci arab, firi ko ci wolof. Xanaa da nga bëgg ma làkk ko ci waa yaakaar naa ne loolu dëgg Yàlla lépp ci làkk wuñ ko mën a firee, firee naa ko ci. Waaw, shakur bi firi naa ko. Yow laa posé ay question yoo xam ne tontu woo ko te bëgg naa nga tontu ko.